Alhamdulillahi lasi xadaa kullu shay li mulkihi, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ni ngi jiital ci suñu nuyoo Baye Cheikh Thiénaba, Baye Cheikh Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ñaan yal na Yàlla dëgëral mbootaayam yépp yaa rabbi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu chef de quartier bi, di nuyu ki nga xam ni mooy kilifa jataay bi, muy suñu mbokk, suñu xarit di Sëriñ Ibalam, mu wàcceel ñu ko ci Ibrahima Mboup ak ay rakkam yépp, mu wàcceel ñu ko ci Pape Abdoulaye mi nga xam ne mooy jiite woon gaa yi nga xam ne ñu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Baye Talla Gueye Seck, bu ñu ko tuddee rek dina yóbbaale bokki cekkeen yépp, ku ñu gis ak ku ñu gisul, nuyu nañ ñëpp, ziyaara ñëpp, ndokkeel ñëpp ci bis bi. Waaye nag ñu nuyu ki nga xam ne moo fi dajale ñëpp, faggul nuyu bi muy Serigne Mouhamadou Mansour Mboup, di koo xam ni kenn la ci ñun, di sunu njaboot, di sunu xarit, di sunu soppe, jël léppam jox ñu ko ngir jëm Yàlla ak yonent bi. Ku xam Mansour rek xam na ma ngir jeex gum jeex ci man. Kon sëñ Mansour, dañ lay ñaanal lii, yal na nga ko taxawee at yu bari ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may la wér, ndax tantal yonent bi rek yi wi ci nekk, bu ko jaam ña xamoon, kenn ku ci nekk dana xar tànk tubayam ci tantal yonent bi. Kon yow mi nga xam ne Yàlla wërsëgal na la ko, lii nga taxaw ko at yu bari, ca at mu ñëw yonent bi dina xam ni gën nga cee def sa itte ci bis bi. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, lépp loo xam ni tudd nañ ko fi Yàlla, tagg ko fi yonent bi, yal na ko Yàlla sotte ci xol yi ba xol yépp gën a leer, gën a am cofeel ci yonent bi, gën a am cofeel ci sunu borom. Ndax coow li coow li, buñ bëggee Yàlla rek bëggante, buñ bëggee yonent bi rek bëggante. Kon yi woowu nga xam ne moo tax nga fàggu ko, yal na Yàlla jaare ci defar suñuy mbir àdduna, defar ko àllaaxira. Bis bi nag ki ko moom mooy yonent bi, te moom bésam du tuuti. Bu fi ñetti nit daje woon rek daan ni bihi yuxtamu zikrul jamil wa yubdaw, ñun ñëpp rek dañuy daal di mànd ci yonent bi. Buñ ne yabda'u dinañu tàmbalee, wa yaxtamu ca dinañu tëjee, zikrul jamil wax ju rafet, bihi ci yonent bi. Buñ ci yemoon rek, lépp lu waay mën a waxati ba keroog fajar di xar, wax jooju day dugg ci biir. Kon bis bi ko moom mooy yonent bi. Gàmm nag buñ ko waxee mooy foo xam ne tagg nañ fa yonent bi, jàng fa alquran, wax fa xaddis, léeg-léeg ñu way tagg yonent bi. Loolu mooy gàmm. Moo tax kuy contesté naan gàmm bidaa la, da ngay xam ni kii jaahil la. Gàmm du dara lu dul tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yeyoon na ñu tagg ko nag. Yonent bi yeyoon na ñu tagg ko. Ki nga xam ni waalam bi annaka tabghi min sifaati alladi lawlaahu ma kana fil akwaani zunnasam. Bu dul woon ak moom, Yàlla du fag, du sàkk dara. Adduna ak alaaxira ak aras ak kursi yi, lépp ci leeru yonent bi la bàyyi ko. Kon bisam nag bisu jàngat la, nafar. Lu ñuy nafar mooy jàngat alxuraan, settantal ko, génn ay abyaat yoo xam ne tagg nañ ci jikko yonent bi, ñu fas yéene nuru nuru lu loolu ci yonent bi. Loolu mooy sababu gàmm. Kon luñ fi mën a wax mu néew bu bari, fàttalente rek la. Te fàttalente nag jullit waru ci jóg benn yoon, ndax saaba yi danañ faral kenn ku ci nekk ku ci dajeeg sa moroom rek dénk ko soratu asri. Lañ ca namoon nag mooy kenn ku ne xam ni àdduna yàggu, dund gi day jeex. Ñu fas yéene am dund goo xam te ni tey nangami milliards yi at du tax mu jeex. Ca foofu bu baaxee day continuer ba faw, bu baaxulee dara du baax. Kon ña nga xam ni seen mbir day baax àdduna, baax àllaaxira, yal nañ ci Yàlla boole. Ñi nga xam ni dañuy bëgg yonent bi ba fuñ toll, bëgg mbindaafoon yépp, ba lu ñu xoolati gis ci Rasulullah, yal nañ Yàlla boole ci jàmm ñooñu. Ndax nag yonent bi dafa am ñewente ci umma bi. Moo tax ku ni bëgg nga ko, sa cofeel war nga ko nattat foo toll ci jàmm. Ku bëgg yonent bi bañ benn mbindaafoon ci sa xol, bëggu Rasulullah. Ndax wax na ba tey ni bu leen bañante, bu leen iñaanante, bu leen yàqalante, bu Bu leen soofalante jullit jullitay mbokkam, bu ma ko doyadal, bu ma ko xañ dara, bu mu fekk sax muy waxaale dara mu suufu ko ci suuf. Kon kooku dajale na jullit ñi, xam na lan mooy tax nit mën a bëggante. Su ko defee xol yi, tawat yi am yépp du dara lu dul xol yu tëju, bakkaar yu bari. Kon bu fekkente ni bëgg nañ suñu cofeel ci yonante bi yokk, Yàlla reconnaître suñ bëgg gun bëgg yonante bi ak bëgg goo xam ne bëgg nañ ko Yàlla, ci mbindaa fa ni lañ ko mën a amee ak rafetal ci suñ diggante ak suñ bopp ak suñ diggante ak jaamu Yàlla yi. Ndax yonante bi Yàlla tagg na ko ni ko laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Yàlla taggal na ko ñaari garat yoo xam ni tey tur la yoo xam te ne Yàllaa ko jogo waaye tappal na ko rasul la. Nee na ko ku am ñewante ci jaam ñi nga, ku leen di ñewante nga, kuy am loola métti la ci métit yi leen di dal. Fentel bépp tawat bu dal jullit ñi rek Rasulullah day diis ci xolam, ndax ku leen bàyyi xel la. Kon kuy ab jullit war nga bàyyi xel jullit ñi, ndax nit doomu aadama dafa foor ci sunu borom. Wala xadd karam naa bani aadama, lu Yàlla bind nit a ci gën a foor. Moo tax reggal benn nit moo gënal Yàlla nga tabaxal ko téeméeri juma, nga reggal benn biir moo ko gën. Nga reggal nit am nga jaamu Yàlla téeméeraat, nga jóge sa kër jàpp wuti loo dunde la sa njaboot, yoolub kuy taxaw di julli ba ba ngay dellu si la la Yàlla di bindal. Kon doomu aadama foor na. Kon su ko defee ñu gën a raxasaat xol yi, xam ne àdduna bi du kër ca fala taxurannakumul xayaatu dunya wala yaxurannakum billahi l xarur. Dundu àdduna bi day jeex. Lim àndal muy saytaane tam waraakon la, ca ku ko topp mu yàqal la sa àdduna, yàqal la sa àllaaxira. Ndax saytaane kim collaborel mooy bakkan, ca bakkan waxtu wu nekk li muy digal nit mooy loo xamante ni kat da koy jural merum Yàlla, tayal loo ay cëram, bëggloo ko bànneex. Ca doomu aadama bu bëggee bànneex rek mi ngi sori péyib sunu borom bi, bu bëggee bànneex rek mi ngi tayal ci jaamu Yàlla. Kon loolu lépp nag bakkan moo koy defal nit, mooy jural nit rëy, jural nit soxor, jural nit bëgg daraja, jural nit ngay xool nit naan diw de fa ma waroon a teg teguma ko. Loolu lépp bakkan moo koy def ci nit. Moo bakkan nag li koy dundal mooy rey ruux. Liy dundal ruux nag mooy rey bakkan. Ruux lu koy dundal mooy bëgg Yàlla, wéetal sunu borom, jaamu Yàlla, ñi me xiif, ñi me wéetal sunu borom, suufeel sa bopp. Loolu mooy dundal ruux. Bu koy am rek ma ngay dund. Su ko defee bakkan ma ngay doyadi ci kanam. Ca bakkan bu doyadee ba nga xam ne xeeb nga sa bopp loo xam ne mbindaafoon dootu la ko xeeb, nga xam ne làmb nga sa bopp dajoo ko fenn, yëg sag doyadi, yëg sag manqué, yëg sag ñàkk doole, yëg sag ñàkk kàttan, xam ne fi nga tëdd bu dee ab lal la mënoo koo fees, bu doon néeg la boo ci tëjoo kenn du la gis. Doomu aadama bu dee settantal ci loolu dina xam ne ku ne ko doo dara waru ko métti. Su ko defee nag yooyu yëpp lay tax ñu mën a alimenter suñu baatin foofu mooy ñu bari lu ñuy tudd suñu borom. Waskuru laha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ñuy tudd suñu borom di taxaw, buñ demee ba toqi sax ñuy doog a toog. Ndaw bu tolloo ci jaamu Yàlla li gën pour mu bañ a gëmentu, bañ di tuur ndox lu bari, mooy nay taxaw. Fi mu toll loo mën a taxaw ci guddi gi sa tuur ndox du bari. Ma xamal leen secret boobu tey. Fi mu toll nii tey koo gis tey muy bari lu muy tuur ndox guddi rek du faral di jaamu Yàlla di taxaw lu bari. Nit bu dee taxaw lu bari rek Yàlla dina def tuur ndoxam mën na niw loolu ci guddi gi. Sikar day wàññi lekk, day tax nga wàññi lekk. Di nga gis koo xam ni chaque jour du suur, bu baree lu muy tudd Yàlla day dem ba lekkam day wàññi, parce que leer bu placé wu ci jëmm ji rek lekk niw. Bëgg doomu aadama yi zikar mooy tax nga mën leen a bëgg, ndax boo bëggee Yàlla rek bëgg ki leen bind. Te lu taxaw ci kaw suuf lu nekk maanaam sunu borom moo ko bind. Fam branché wu ak fam nekk ak fa ko Yàlla toggale fi ay suratin macha araka ba ñun ñu fi daje yépp kenn ku nekk tànnalul boppam ndey, tànnalul boppam baay, Yàlla la neex mu toggale ko ci ay jaam. Programme boobu ci loxo sunu borom la nekk. Nga xool nag ki la toggale placé la fi mu la placé, nga war a xam loo war a am ci sa àdduna du looy fàggul sa bopp, Yàlla moo la koy joxal boppam. Moo tax ku xam Yàlla rek rek, ku bëgg Yàlla rek doylu, ndax lu la Yàlla sédd nga xam ne mooy sëb cër. Doomu aadama mënut a fexe ba foqal ni cërub keneen. Loolu nag lay tax nit ki xelam alimenté wu foofu.
Baatinam dafa dox ba lum seen nit sol ko mu mel ni moo ko sol, am fierté ci loolu, ndax day dem ba sëy fépp xam ne ndeket lu mu làmb rek moom la. Nit bu xasee toll foofu lu mu ne allahuma Yàlla teg ko ci loxo. Moo tax foofu boo fa xasee say dootoo am droit doyadal benn mbindaafanu Yàlla. Man zanna annahu xayrun min al kalbi fal kalbu xayrun minhu. Xaj bee di dem sax boo defee ni yaa ko gën, booba xaj baa la gën. Ndax xaj am na jikko yoo xam te ni ku ko am di wàllu yu xaj du gedd te du nelaw guddi. Ca noonu yu bari yu ko indi mooy gedd nit, koo gedd mooy koo bàyyi. Kóllëre xaj dafa ko am, ñu bal ma ci kaddu gi, du jàpp mukk di bàyyi. Dina fanaanee garde nit ba asamaan set mu ñëw du yóotu dara mu dàq ko ca dutee mu taxawaat ci buntu kër ba. Kon koo xool ku ne rek jàpp ni yaa ko gën, am na loo xamante ni boo ko amoon rek mën a tabbi aljana. Kon su ko defee yooyu yëpp ñuy xool ci li Yàlla bind di ci fikkuru, xool ki bind asamaan, ki bind suuf, ki bind géej, ki bind jéeri. Ba pare nag labbali sunu laxasaay nag ci bëgg Yàlla, xam ni mbooleem bunt yi dara tëjuwu ci. Bunt yi daan amee lu baax benn tëjuwu ci, ndax kaka daan joxe ba léegi moo toog foofa, ndax Yàlla du dee, du tuxu ca du toqi, ca lam amoon ni dara du ci wàññiku. Moo tax cër bu waay bëgg boo takkee laxasaayam Yàlla tàllal ko. Su ko defee yooyu yëpp nag ñun ndaw ñi war nañ ci gën a labbaliwaat suñu pas-pas ci bëgg Yàlla, sawar ci jàmm Yàlla, am hibma lool bu rëy ci liggéeyal Yàlla ci kaw suuf. Ndax kenn ku ci nekk dafa war a jàpp ni boppam missionnaire la boo xamante ni tey war naa taxawal dara, jëmmal dara loo xam ne ëllëg maanaam doomu aadama yi dinañ ko xool di ca jariñu. Waru koo def ngir boppam, mais da ko war a def ngir jëmmi suñu borom. Ndax doomu aadama boo xoolee ni wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'budu, jaamu Yàlla dafa yaatu. Lépp loo man xam ko, man ko def pour jaam ñi jariñu ci ngir jëmmi sunu borom subhanahu wa taala, def ci effort loo man ca bul gàttañu. Boo ca xool ngërëmul kenn nag, xoolal ki tax nga di ko def. Su ko defee ñu gën a góorgóorlu ci mbokk gi. Mbokk ku koy jokk da nga koy jokk ngir jëm Yàlla, waaye doo xool nu la nit téyee wala ni la nit jàppe. Da nga koy def ngir ki la bind, xam ni yëg na li ngay def, ndax luy yëngatu lu nekk rek Yàlla yëg na ko. Ndax luy dox lu nekk nag la koy doxal mooy sunu borom, ndax lu mu coupé rek loolu coupé. Ndax bari na ñuy tukki àgguñu fan jëm, bari na koy dox àggul, bari na ko nelaw yeewuwul, bari na ko commencé eggaluwul. Loolu lépp nag boo xamee ne lu sotti lu nekk rek ci loxo sunu borom la nekk, da nga koy bàyyi ak sa bopp. Moo tax jullit piir mooy jaam bi jël boppam jëbal ko sunu borom. Kon ñu barkeelu rek ci sunu mawdu, jox ñi nga xam ne am nañ fi wàccuwaay. Xalaqa Allahu azza wa jalla al insan wa jaalahu xalifatan fi haasihi dunya yaamaruha wa yantafiu fiha wifqa manhajillahi taala fa hiya wa ma fiha wasilatun li ifradillahi taala bil ibada. Doomu aadama bi ko Yàlla bindee daf ko def xalifaam ci kaw suuf. Doomu aadama war a dundal suuf ci wuutu fi Yàlla. Yàlla def ci suuf xéwal gu bari, cërale ko doomu aadama pour mu war ko yilif. Fi mu toll réew moo def dem mbindaafan bu ko yilif doomu aadama la, mais kenn gisul benn xayawaan yilif benn réew. Kon Yàlla teral na doomu aadama. Su ko defee moyen bu nit am ci kaw suuf nag waru koo def ngir fo, wala mu koy moye Yàlla, wala mu di ci bànneexu fàtte Yàlla. Lim ko war a def muy jël moyen boobu joxaat ko sunu borom pour wéetal ko ci. Ndax wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, Yàlla bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Ibnu Abbas ni yaabuduni yaarifuni, yaabuduni Yàlla namu ci lu dul yaarifuni, xam gi la ci Yàlla nam. Ndax doomu aadama Yàlla bindu ko rek pour boyal ko, daf ko bind pour mu war a def effort xam kan moo ko bind. Moo tax mu ni taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni kayfa taabuduni. Xam leen ma bala ngeen maa jaamu, bu ngeen ma xamulee naka ngeen may jaamu. Kon xam moo war a jiitu jëf. Mooy li arab di wax rek, al ilmu qabla al qawlu wal amal. Xam moo war a jëkk wax, moo war a jëkk jëf. Jaamu Yàlla itam la ca war a jëkk mooy xam ki la bind, xam lu tax mu bind la, ak bind gi mu la bind lan nga war a jariñ ci pays bi mu la wàcc, ak loo fi war a doon exemplaire boo fi war a taxawee ci doon gi nga doon jëmmi yonent bi.
Ndax ku nekk ci ñun ci leeru yonant bi lañ ko bind. Lu taxaw lu ne jëmmi Rasulullah ci leer googu lañ ko bind. Aras fa ruslu wal anbiya kulluhum xuliqu min nuurihi wal ars kursiyihi wa sams wal xamar kasal jibaalu summal aflaaki wa jërëm. Mu ni ko sa leer ci lañ bind aras, ci lañ bind kursi yu anbiyaaw yi ak ñun yónni ñi ñëpp ci leer yonant bi lañ leen bind. Géej ak jéeri, asamaan ak suuf, loo fi gis lu nekk rek bi nuuri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon loo gis lu nekk rek jëmm la joo xam ne tey li tax ñu bind ko ci leer yonant bi la bàyyi ko. Kon war nga caa xool yonant bi. Noo ko cay xoole mooy rafet gi Yàlla rafetal yonant bi. Kon nit bu ñu ko bindee ci leer yonant bi rek, la mu war a jëkk a taxee mooy lu rafet. Ndax courant kat jëre dawewuñ ko lu dul muy niital wala lu ñu war a jëfandikoo ci lu ñu war a jariñ ci suñu àdduna ñu mën caa alimenté wu. Waaye jëriñu bind sàkkuñu courant pour muy loraate. Kon doomu aadama itam binduñu ko pour muy loraate, binduñu ko pour muy yàq, binduñu ko pour muy def ñaawte. Dañ ko bind pour mu dundal suuf, dundal ko ci lan luy jariñ jaam ñi ci lu rafet, luy jariñ jaam ñi ci seen diggante ak seen borom. Kon doomu aadama objectif boobu moo tax Yàlla bind ko. Lu mu am nag ci wërsëgu àdduna moyen la boo xam ne da ko war a jël joxaat ko Yàlla. Kon moyen la boo xam ne lu mu am lu ne rek na ko jël joxaat ko suñu borom subhanahu wa taala, pour lan mu doon moyen boo xam ni daf ciy gën a mën a wéetal Yàlla, gën cee mën a sàkki sarax, gën cee mën a def yiw pour mën a wéetal suñu borom ba xol bi fu ko Yàlla lambe xam ni kenn nekku ci ku dul moom. Jullit nag waxtu loolu nekk ci moom bu mu ragal dee, ndax dana xam ne fu mu nekk rek Yàlla nga ànd ak moom, ci dina ko yëg ci li teew, yëg ko ci lu nëbb, yëg ko ci nelaw, yëg ko ci yewute. Ca loolu rek moo tax mooy objectif bi tax Yàlla sàkk doomu aadama. Fu ko nit amee amatul sikki sàkkat di kàbbar di sikki sàkkat naan julli gi nangu na wala nangu, lazim naa nangu na wala nangul, déedéet. Boo xamee ki la bind, yëg li tax mu bind la ak fi nga taxawee ci dëgg rek, loolu laal lu nekk rek di nga yëg ni Yàlla participé na fi. Loolu nag lañ soxla ci diggante jullit pour mu am ko. Boo ko amee lu mu ne allahuma, Yàlla teg ko ci kanam. Joxeen gi nag du bu mu sàkkoote sax nu mu koy bëggee, mooy nu ko Yàlla dogalee na ko neex. Ndax bari na koo xam ne xijaab bi dox diggam ak Yàlla mooy di ko commandé, loo def lu nekk bëgg na nga ko bëgg mu yam, mais boobu baaxul. Bi baax mooy nu ko Yàlla dogale rek na la neex. Su ko defee yu ci bari dund geeg wërsëg geeg yëpp bu ko lijjanti, gudd fan geeg yëpp ci loxoom la nekk, te lu mu dogal ci yow rek looloo gën ci yow. Su ko defee nag bu ñu taxawee foofu lépp lu ñu ne allahuma rek Yàlla dinañu ko jox. Su ko defee ñu bàyyi yàqante der yi. Yonente bi bëgg ko gërëmu ko. Jaam na wax lu baax wala mu noppi, waaye doon jullit, doon taalibe Cheikh Ahmed Tidiane, yaakaar mag ñi te fuñ la toll yaa ngi yàq deru ñu baax ñi, dara jëru ko ci àdduna. Loo jaamu Yàlla rek ñu xappaat ko ñu baax, dara jëru ko. Luy bàkkaar nga yanu ko. Su ko defee ñu wàññi jëw. Xijaab la, day lëndëmal xolu doomu aadama, te doomu aadama dafa ñeme trop wax lu ko leerul, seddalum fekkewul, tuumaal as gor. Te yonent bi neen as gor ku ko xas war nañ laa dóor 80 yar. Kon bakkaaru xas tey garaaw na, ndax njaalo 100 yar lañ lay dóor, nga xas as gor ñu ni 80 yar. Kon ñu settantalaat jëf, bàyyi yàqante der bi. Ab jullit lu mu fekkul bu mu ko seede, comme gisul muy def lu ñaaw, ka nga gisal sax muy def lu ñaaw, war ngaa wéet ñaanal sunu borom kooku pour Yàlla soppi ko ci loolu mu nekk. Waaye yàkkamtiwoo lu dul gis nit def lu ñaaw ba nga commencé ibbi sa rajo wala nga toog ci garam place, loo xam lu ñaaw wax, loo xam lu ñaaw def, baaxul. Su ko defee bari na kuy xas nit ca ka ngay xas moo la gën. Su ko defee nag ñu wàññiwaat loolu, day gàllankoor suñu diggante ak suñu borom, day yàq suñu jaamu Yàlla. Su ko defee ñu maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali jullit ñépp, ñu bàyyi yàqante der bi. Jullit nag bu dëgmalee Yàlla laxasu takku laxasaay, bu mu bañ ku yàq deram, bu mu bañ ku ko wax lu ñaaw, na fexe ba képp ku koy wax lu ñaaw wala mu di ko seddal, bu mu ko ca gis mukk mu di ko def. As gor mbalaan mi mu war a sàngoo du naqarlu, parce que fi jamono toll ku bëgg a naqarlu lépp doo àgg ci Yàlla. Da ngay jël Yàlla teg sa kanam muy sa wéetal ci lépp, nga def ko muy sa seede ci lépp. Ndax wa naktubu ma qaddamu wa asharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Nit ki commencement ba ci jeexantalam lépp dinañ ko bind, Takk ko ci ay téere. Te kiy binduloo malaayika yi muy sunu borom mi ngi seede. Bu jaam bi jëlee kooku def ko muy seedam ci lépp, mu yëg ne alam ya'lam bi anna Allaha yara. Ku séq ak buur bu toll noonu, fikkuru bu wér ni foo nekk mi ngi lay gis, nga dem ci ragal Yàlla ba mu wóor ko ni ni mu lay gisee noonu nga koy gisee, kooku sóor na Yàlla ci lépp. Su ko defee foofu boo fi seeyee lépp looy jëfati di nga xam ne Yàllaa ngi teew, ay malaayikaam ngi teew, ca yow mi nga xamante ni yow ci sa jëmm yaa ngi teew. Ndax bare na loo xam ni nit a nga koy jëf ca daa fàddu rek moo tax gisul boppam, waaye bu gisee boppam dina xam ne moom mi ngi teew. Su ko defee jàmbi bu tolloo foofu dootul taxawati mukk ci lu Yàlla gërëmul. Nit nag bu tolloo foofu dootul waxati lu ñaaw, dootu ko jëf, dootu ko man. Ndax am na fu nit di àgg ba Yàlla xamal ko xaqiiqatu jëmmam ji, bu bëggoon lu bon sax dootu ko man. Ndax am na mbalaan moo xam ne ku ko Yàlla làmb mënatoo weer sa bopp. Te mbalaan moomu nag mooy mbalaanu sirrul machine. Ku ko Yàlla làmb doo yàqul àdduna, doo yàqul àllaxira. Te foo jëm fu nekk rek ngërmande Yàlla fay nekk. Foofu nag lay tax jàmm bi man faa sax, mooy seede ni fu mu nekk Yàlla nga fa. Su ko defee dina tàbbi ci pays boo xam ne lépp lu mu waxati rek sax sunu borom dogal ko.
Laral nga yoonu maarifa, Sëñ Madi yoo, yaay xam ne Yàlla xam gu wér, rijal nga. Yow xam gu wér, yow rijal nga.
Laral nga yoonu maarifa.
Waay, ku sopp Seydina Limaamul Mahdi yëkkati sa loxo ca kaw.
Xam gu wér, rijal nga.
Baay Madi yoo, Sëñ Madi yoo, Sëñ Madi yoo, imaam yow rijal nga. Ndeysaan, ndeysaan, waaye ku sopp Seydina Muhammad dafa nii sa loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Yaay xam ne imaam rijal nga.
Su ma la wayoon ci kaw asamaan ñu déglu ma, su ma la wayoon ca biir géej ñu déglu ma. Ay ma di yow rijal nga. Waay waay, mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yëkkati leen seen loxo nu way Seydi Limaam. Yow xam nga wér, waaw, xam na Yàlla, xam nga wér, rijal nga.
Xam na Yàlla, xam nga wér, rijal nga.
ndeysaan, Imaam, xam na Yàlla, yow xam nga wér, rijal nga.
Yow xam nga wér, rijal nga.
Waaw, tur Mahdi yoo dem na fu ne ndax rijal nga. Waaw, xam nga wér, rijal nga.
Su ko defee nag guddi gi ki tax ñu di ko def mu yonent bi jar na ko, ndax sëñ Omar nee na fa yaa laha min mawlidi xayril baraya ahmadi wa huwa rasulu samadi wa shunada wa shudadi. Mu ni maa yéemu ci guddi gi nga xam ni ci la yonent bi judd, kooku nga xam ni mooy xayril baraya, mbindeef yépp ki ci gën mooy Rasulullah. Kooku nag mooy Ahmad, mooy ki nga xam ni Yàlla moo ko santal boppam, ndax mboolem pays yépp yonent bi jeex na ko, te lu mu fa amee rek sant war na ko sunu borom. Kooku nag mooy borom guddi nga xam ni mawliduhu shahaadatun lil aasiqi wa minnatun min allaza wa jannatun wa junnatun. Góor gi nee na guddi gi yonent bi juddoo muy mawludu nabi, mu ni guddi googu texele ci umma bi yépp. Mu ni ca li ci gën a neex mooy guddi la goo xam ne pour nit ki mën ci amee Yàlla day yomb. Mu ni aljana yi de, aljana la itam nit ki effort bu mu ci def rek ñu tabal ko aljana. Mu ni pakk la itam ci sawara, boo ci saraxee rek Dugg aljana. Moo tax
badrul kamal alayna min zil jalal fasayna bil jamal jalla barin zil jalal tala
badrul kamal alayna min zil jalal fasayna bil jamal jalla barin zil jalal.
Tala badrul kamal alayna min zil jalal fasayna bil jamal jalla barin zil jalal. Waay waay, ku sopp Seyduna Muhammad yëkkati sa loxo ci kaw waay. Ndeysaan, fasayna bil jamal. Tala badrul kamal alayna min zil jalal fasayna bil jamal jalla barin zil jalal. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Ya fasayna bil jamal jalla barin zil jalal.
طلع البدر الكمال علينا من ذي الجلال فسهدنا بالجمال جل بارز الجلال.
تلا بدر الكمال علينا من ذي الجلال فزينا بالجمال جل بارز الجلال.
طلع البدر الكمال علينا من ذي الجلال فسهدنا بالجمال جل بارز الجلال.
تلا بدر الكمال علينا من ذي الجلال فزينا بالجمال جل بارز الجلال.
بحب هادي عشت وبالأسواق أزرت وهو حبيبي رديت وقربتي أديت.
ترى بدر الكمال علينا من ذي الجلال وزينا بالجمال جل بارز الجلال.
سقاني كأسات الوصول وبمحابة الجليل ففزت بنيل الوصول إلى كبير المتعال.
ترى بدر الكمال علينا من ذي الجلال وزينا بالجمال جل بارز الجلال.
سبحان من أسرى به من بيته بإذنه ليلا مع أمينه إلى الأقصى بفضله.
علينا من ذي الجلال وزينا بالجمال جل بارز الجلال.
أتاه خير دابتي بين النوم واليقظة ركبه بسرعة وأمدا بخطوة.
علينا من ذي الجلال وزينا بالجمال جل بارز الجلال.
النبي المنتقى أيد الدين بالتقى وفي الإسراء ترقى إلى السماء فلقى.
بدر الكمال علينا من ذي الجلال وزينا بالجمال جل بارز الجلال.
الله فوق عرشه وحباه بقربه وأدناه بجنبه واصطفاه من خلقه.
بدر الكمال علينا من ذي الجلال وزينا بالجمال جل بارز الجلال.
أراه ما لم يرى من قبله ولا يرى من بالعطاء والعلاء وفي السرور وفي الولاية الكبرى
والنائلة.
وفي السرور رؤية مولى ثم الوصلة له المنى والمنة
ابتداءنا والقربة أي مصطفى.
عليه إخوتي وهو عين رحمتي وابلغوا بالوسيلة
إليه وبالوصلة.
اصطفى بدر الكمال ونور ذات الجلال وهو إمام المرسلين والأنبياء
في الهالي.
سيد الخلق محب وحب الله حبيب له المزايا والقرب وتداني والرتب. في الحاسر سبيع بلا مراء مشفع ملجأ الناس نافع وملاذ ومنبع. الناس سكارى
في يوم البعث خيارا وما هم سكارى لكن عذاب تترى.
من كان في الذل
من تحت لواء الخل ينبه من كل هول الخزي والذل.
ومن Ñu bég rek ci yonent bi. Góor gi nee na bi xubbi haadi istu wa bil aswaaqi usixtu. Mu nu bëgg yonent bi daal ci laa dund ak sopp Rasulullah. Nee na ci lañ ma mosale nag lan mooy kaasu sopp ak bëgg. Mu ne ki ma lay wax nag wa huwa habibi raditu wa qudwati iqtadaytu. Mu ne yonent bi daal mooy sama soppe te gërëmuma ku dul Rasulullah. Mu ne moom mooy sama roywaay ndax moom rek mooy roywaay bu mat bi. Kooku nag saqaani kësaatil wusul wa bi mahabbatil jalil fa fustu bi naylil wusul ila kabiril mutaal. Mun ni ku ne am na sëriñ, waaye man sama sëriñ mooy yonent bi. Kuñ ni mooma nàndal rek dañ koy nax, man yonent bi moo ma jox kaasu xam Yàlla ak mànd ci Yàlla. Mu ne ba ma joxee kaasu àgg ci Yàlla, mu ne yemu ca, daf ma nandal kaasu bëgg sunu borom ba bëgguma lu dul sunu borom. Mu ne nag foofu laa taxee am ngi ma am amul yegg ca daytalu mbir yi, xam ne loo mën a am lu nekk am Yàlla ko gën. Nee na foofu laa taxee nag raw ñëpp, supérieur ñëpp. Mu ne kooku nag mooy ki nga xam ni li may digal mbokk yi daal mooy ñu jublu yonent bi. Faqbalu yaa ixwati bi xayril xalqi qudwati. Mu ni ay waay yéen mbokk yi, jublu leen ki nga xam ne moo gën ci lu Yàlla bind.
Xam ne kooku nag mooy royukaay bi, ndax man mooy sama royuwaay. Alhaasimi ka nga xam ne nag mooy ko jug banu haasim, amdati kooku rek mooy sama wéeruwaay, wa kulli wa jumlati, awma lu dul moom, ci sama lépp moom laa ko wékk. Wal xayru fi iqbaalihi wa sarru fi idbaarihi, mu ni yiw yépp mu ngi ci jublu yonent bi, waaye musiba pire mooy wan Rasulullah ginnaaw. Moo tax comme ku mel ne Macron ak ñi mel ne ñoom, ku yow yërëm leen, xam ni li leen dal seddu, ndax bañ yonent bi musiba la, uuteeg moom nag sawara la. Kon bu jamono doxee ba tubaab yi amuñu benn objectif ci seen àdduna ak benn bëgg-bëgg bu dul di caricature yonent bi, échec nañu, ndax ka tax ñu bind leen dañ koo réere, nangu luñ ko ba pare wëlbatiku di ko ŋaññ ak di wut ay nataal yu ñaaw di ko ko màndargaale. Dañoo defe ne dañ koy tutal, fekk dañuy tax xol yi gën a bëgg yonent bi. Waaw, ba àddunay tukki xol yi dañ koy gën a bëgg, di ko gën a rus. Lii lépp xol yi la Yàlla di natt fu ñu toll ci yonent bi. Moo tax defe nañ ne dañ koy suufeel, waaye suufeeluñ ko de, dañ koy yëkkati di gën a nandal xole ci bëgg gi ñu bëgg yonent bi. Ñoom ñu ko def nag lépp ci seen kaw lay këpp. Ñi bëgg yonent bi nag jàmm rek la ñam. Kon ñun julli ñi nga xam ni Rasulullah mooy suñu soppi ca mooy suñu royuwaay, nañ làbbaliwaat kuris yi ci bari lu ñuy julli ci yonent bi. Ñàkk yonent bi ci gën a gaaw, xol bu tëju Moustapha ci gën a gaaw, banque yonent bi ci gën a gaaw, bekkoor lépp bu gaa yi bari woon lu ñuy julli ci yonent bi rek suuf si naataat. Bakkaar Rasulullah ci moo ci gën a gaaw. Feesal ak lu la neex ci bakkaar, bari looy julli ci yonent bi rek Yàlla raxas sa xol, nga rus ko ba ruso mooy Yàlla. Bu la dëgg jot jafee ba foo toll di wax lu dul dëgg, bari looy julli ci yonent bi, sallu alal Muxtaar, bari rek looy julli ci yonent bi, léegi nga bokk ca gaay ñi gaay yi jël exemplaire. Waaw, bu la ñàkk di dignité sonalee, bari looy julli ci yonent bi, léegi nga am dignité. Waaw, boo sonnee ci barab wala nga tumranke fa, julli rek ci yonent bi, léegi Yàlla wallu la. Moo tax mboolem bunt yi gaa yi jaar yépp julli ci yonent bi gën a gaaw. Rek looy julli ci yonent bi, waaw, moo ci gën a gaaw. Yonent bi booy julli ci moom rek Yàlla di la saafara xat-xat yi jamono ak bu mu mën a doon, julli ci Rasulullah ci gën a gaaw. Ku bàyyi mooy Yàlla të, bari looy julli ci yonent bi, léegi nga bàyyi mooy Yàlla. Bari ñoo xam ne mën nañoo baaxee côté bu nekk, waaye mënuñoo mucc ci njaam. Bu la jaaxale rek bari looy julli ci Rasulullah. Loo programmé te lu bon rek Yàlla faxas. Moo tax jàmbaar amul ku Yàlla jàppale am. Ku bëgg mu jàppale nag jaar ko ci buntam mu yonent bi. Kon kooku mooy tabibal attibaay. Alal bu la tëwee rek bari looy julli ci yonent bi, ndax sëñ Omar dem na ba ne ko fa inna salaata alayka kafaani az-zuhra wal mughnam. Nee na trésor alal Yàlla jox na ma ko, fi mu ma ko joxe mooy julli gu may julli ci yonent bi, lu ma soxla rek fa lay màng jot ko. Moo tax am na benn secret ci tarixa Cheikh, ñu ngi koy wax kënzul mal, tëggawuñ ko lu dul salaatu ala nabi. Moo tax gaa yi ci jot yëpp seen affaire baax. Waaw, gaa yi ci jot ci kënzul mal, ma ni ñëpp seen affaire baax. Mohamed boobu daal xam naa ci lenn, ku Seex Tijaan gërëm nga jot ci de. Kon yal na ñu Seex gërëm ñun ñëpp ba Yàlla teg ko ci suñu loxo.
Cheikhu Tijaan Sharif la xutbu rabbaan Cheikhu Tijaan Cheikh wayal Cheikh wayal Cheikh Cheikhu Tijaan iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan, iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan, waxal iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan, iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan, Cheikhu Tijaan iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan, waxal iñaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan. Penc mag la fa xew doo ko xam dangay naaw.
Penc ma la fa xew doo ko xam. La ilaha illallah. Penc ma la fa xew doo ko xam.
Dangay naan
doo ko xam.
ومن تكن بالرسول.
Wa tad'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukara wa ma hum bi sukara walakin asaballahi shadid. Mu ne ku fa bëgg a mucc ëllëg rek bari looy julli ci yonent bi. Bis ba nga xam ne gars yi dañuy mel ni lu màndi. Góor gi nee na màndi wunde mbugal min jàkkaar lool moo leen jàpp ban mel ni lu màndi. Alxuraan ni bis boobu di nga gis aji nàmpal téye doomam ca dina fàtt ni téye na doom. Aji ëmb maanaam tiit ba imbeeku. Ngir lan? Ngir mbugal mi jàkkaar lool rek mooy tax gaa yi mel ni dañoo man di jaxasoo. Bis boobu nag bis bu jara bàyyi xel la. Su ko defee nag ku ci bëgg a mucc bari looy julli ci yonent bi. Doo am tiitum bàmmeel, doo am njàqare àdduna, doo am njàqare àllaaxira. Loolu nag li ñu ko mën a may ca jafewul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Yàlla branché leeru yërmandeem gi. Nga dem ci daytalu salaatu ala nabi muy salaatul fatihi li ma ughliq. Nga laal ci benn per fidyatun minan nar. Moo tax gars yi bu ñu xamoon kado bu leen Seex Tijaan ibbil ñëpp dugg aljana. Moo tax suñu mag ñi ku mel ne maam Ahmadou Ndak, maam Cheikh Amadou ak mag ñin ko bokkal ñëpp, ku leen bëggul rek yàq nga ko, ku gërëmul seen liggéey tardé nga. Kon yal na Yàlla fayal ñu mag ñooñu. Su ko defee ñu bari lu ñuy julli ci yonent bi, mu niit suñu xol, ñu am sécurité àdduna, am ko sécurité àllaaxira. Su ko defee bàyyi xel bis boobu nga xam ne yow man yaj'alu wildaanu siiba, keroog xale yi dañuy tiit ba bi jaaw, loo xam ne day bi jaawloo xale nag. Xam ngeen ni bis boobu bis bu jara bàyyi xel la. Ku fa bëgg a mucc wala nga bañ a yëg taxawaay ba ak tàngaay wa rek, sallu alal Muxtaar, bari lépp luy julli ci yonent bi. Su ko defee nag kon yonent bi bu nee ko mooy tabibal attibaa yi, asmi saqmi wa daa yi, moom mooy docteuru docteur yi, parce que mooy saafara feebar yi ak balaa yi, ñëpp war nañ koo mën a gëm, ndax léppi àdduna ak àllaaxira mi ngi ci biir jëmmam ci. Mooy mashara zaati di ayna zaati bi zaati ki sirru sifaati zaati. Kooku Yàlla deselu ko dara. Moo tax aarifi ne xam nañu bunt buñ mën a jaar Moustapha ci gën a gaaw. Kon yal na Yàlla sotti ci sunu xol leer, ñu bëgg yonent bi, gën koo bëgg, gën a wóolu yonent bi, gën a wóolu salaatul fatih. Ndax bari na ku koy wér di te da ko wóolul, moo tax lam ca war a jariñoo du ko jariñoo. Waaye salaatul fatih ku ko jël téye ko, liggéey ko ca dëggal liggéey gi, loolu allahuma Yàlla jox la ko, ndax du hasard de. Allahuma yow mënoo julli nga ne ko yow Yàlla ci yow lay gën a mate, kon ci yow laa koy sakkoo, nga commencé ko turam. Moo tax kuy weddi salaatu ala nabi da ngaa réer jëmmi sunu borom ji rek. Ci yow lay gën a mate. Allahuma yow Yàlla salli, Yàlla nag ñu jullil ci kan? Sa soppe bi ko mat ki xam ne dara manqué wul ci moom, xam ni lam taxmilu misroka abara wala samawaati ula wa akbara. Asamaan ba mu dalee tiim ba tey musul tiim ko tedd na yonent bi. Suuf itam ba mu daree tàllalu ba tey ndëgg yu gën a tedd ndëggu Rasul lay doxagu ci. Kon ci kooku nag lañ bëgg yow Yàlla nga jullil ñu ci sa soppe boobu, xam ni kooku rek nga bëgg. Kookoy kan? Sunu sang bi ala sayidina, sang bi xam ne ku di sang ku nekk sa sang mooy yonent bi. Kookoy kay Muhammadin, kooku nga xam ne Yàllaa ko santal boppam. Ku bëgg lu baax ku ne rek sant ko. Jazakallahu xayr. Ku bëgg lu baax ku ne rek sant ko. Kooku mooy yonent bi. Alfaatihi kay aji ubbi li ma uxliq la tëju woon. Xam Yàlla tëju woon na avant yonent bi, ku koy ubbi Rasulullah koy ubbi. Nubuwa tëju woon na, yonent bee ko tijji. Mooy Yàlla bari woon na ci kaw suuf, suuf salte bari bàkkaar, mooy Yàlla bari fi, kenn seexluwul kenn, ku mu neex takk ku la neex, ku fi génne loolu ba xol yi mën a seexlu, xel di nàcc, yonent bee ko fi andi. Xam Yàlla tëju woon na, doomu aadama umpale woon na boppam ba tax mu daan def lu ko neex mel ne mala. Ko tax mu xam boppam mooy yonent bi. Alfaatixi li ma uxliqa. Moo tax sëñ Omar naan ko huwa miftaaxu faatixi li ma uxliqa. Yow dëgg dëgg yow yaay caabi ji nga xam ne lu Yàlla tëj ku bëgg mu ubbi ko ci yow rek jullil ci yonent bi. Ku ne kocc kocc bëgg loo génte gis ko wala ngay toog di gis, boo ko bëggee rek jaar ko ci Rasulullah.
كل القلوب إلى الحبيب تميل.
Mohamed, da nga maa bëgg a gàmmuloo de. Demal.
وما بهذا ساجد ودليل.
Ma ni kës fu boo ko bëggee wala loo gis lu nekk am tegtal wala lu la waaye di laaj balaa wax nga xam jaar ko ci Rasul la. Moo tax góor ga naan ko kasafta anal xijaaba fi xaqiqatikum wa durratikum wa nilna ma uzuqna min al maarifi wa dirayatikum. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, jërëjëf Seydina Limaamu Mahdi. Waaye yëkkati leen loxo ca kaw, yëkkati leen loxo ca kaw, ca kaw, ca kaw, ca kaw. Ahmed, demal.
وما بهذا سائل ودليل.
Sallallahu alayhi wa sallam.
أما الدليل.
Waaw.
إذا ذكرت محمدا صلى الله عليه وسلم.
Mouhamadul Mahdi nee na Mouhamed Yacine Ndiaye.
Ma ni sa turandoo.
Nee na sa turandoo.
Sama turandoo, déglu leen imaam, sama turandoo la wax.
Kenn du ci doyal.
Nee na kenn du ci doyal.
Waaye dafa fekk ni.
Waaye dafa fekk ni. Dafa guddi.
Ma séq ko samay bokk yoo xam ne.
Ma séq ko ak sama bokk yoo xam ni.
Dañuy kenn ci man.
Dañuy kenn ci man.
May kenn ci Ñëpp am ci wàll.
May kenn ci ñoom. Ñoom ñëpp am ci wàll.
Xam naa ne bu ma continuer.
Te xam naa ne bu ma continuer gàmmu gi.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Li ma leen ci bëgg a sédd.
Li ma leen bëgg a sédd yëpp dina des.
Moo tax ma bëgg a.
Moo tax ma yem foofu rek.
Asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
قنا إلهي السيئات والبلاء وسولة الأعداء ربي والبلاء، قنا سرور جائر السلطان وإهنة الجيران والسيطان. Yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, وهب لنا حلاوة الإيمان على الغنى والصحة الأبدان، أسخل لنا مسارب الأبرار في هذه الدار وتلك الدار. Yow Yàlla, لا تك يا غافر بالذنوب مواخذا فضلا ولا العيوب هذه، فبالمقدم الموقر صل وسلما على الموقر. Yow Yàlla, انزل بنا دائرة التقاة السالكين سبل الخيرات. Yow Yàlla, دعوت ربي القرب والوصول واليمن والمفاز والقبول. يا ربنا بالعدل والفتاح صل على الهادي إلى الفلاح، إلى صراط ربه الميمون المستقيم الوادع المأمون. Yow Yàlla المتعالي البر والعظيم، صل على رسولك الحليم. اجعل لنا يا ربنا سبيلا لكل خير، كن لنا دليلا. Imaam nee na nañuy julli ci Sayyiduna Muhammad. Kon kay salli ala imaamil anbiyaay bi hurmati sifaati wal asmaa'i. Yow Yàlla, rabbi wa alihi bi haqqi qadrihi miqdaari azimi inda rabbi umnun alayna daafi al afaati tawbata abdin daarihi almuwaati. Yow Yàlla, tahir lana min danasil harami wa zubaatil mujibatil malami. Kun li waliyan ghafiran nasira jaaran muxiisan saatiran basira. Yow Yàlla, aati lana maarifatan taqina bi anqitaa dhikra wal yaqina la zilta takfina surura dahri. Ñoo ngi koy ñaan bi jaayi Ahmad Shafii al Barri. Kooku mooy Muhammadin salla alayhi laaw mastaaxa muminun ila luqiyaaw. Kooku mooy sari yaa xaribu yaa mujibu. Yow Yàlla, ajib daa mataril hasibu turidu rabbana muridu wa uridu waaye wala yakunu rabbi xayru ma turidu. Xadir lana ridwana wa taslima likulli ma turidu ya kima. Yow Yàlla, yassir wala tu'izran ya mufrija faj'al lana likulli diixin maxraja.
Majidu bil awwali summa al axiri, salli ala bahril ulumi zairi. Ñuy julli ci moom di sëlmal ci moom Seyduna Muhammad. Wasalliyan bi waasihil hakimi ala rasuli sayyidil karimi. Kooka mooy aynul wujudi te mooy sayyidil wujudi. Salli alayhi bismikal majidi. Lillahi ma hawaahu min ajaibi wa ma afada alxalqa min mawaayibi. Aska salaati wa salaamillahu.
Ci way di wax, yaakaar naa ni ku fi toog rek sa xol sedd na guy ci waxtaan wi nga waxtaan ci sunu soppe boobu. Allo. Ci waxtaan wi nga waxtaan ci sunu soppe boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, daa nañ kontaan, mais ren moom dañoo gën a bég ndax ñun sang bi rek la ñu am. Yàlla Yàlla dëgëral la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga toogal. Mbokk yi nag, maa ngi am rek lu ma bëgg a ñaan. Wax naa ci tàmbali bi ni dëgg la, jot jot amul. Waaw, wax naa ci tàmbali bi nag, am loo xam da ngeen ma koy may, dama koy ñaan. Fii ma taxaw nii, defe naa ni ñett wala ñeent wala juróom ci ñi ma jagleel bis bi ñëw nañ ñaan ma ma jëkk leen di jukki. Loolu nag xam nga mënta nekk woon. Xam nga dama wax léegi nii, ku tànt Thiénaba bala ñoo jóg ñu ñaan. Xam nga kon nag maa ngi ñaan nu ñu tëralee programme ñu may nu rek, ndax bëgg nañ tamit ku nu jox kàddu nga dimbali ñu ngir Yàlla rek, doonte 3 minute la nga wax ko ñu mën a jox sa morom. Waaye dina jafe lool tey ci man ku nekk ñëw ni ma jëkk maa jox kàddu ndax nangam, loolu moom dana xaw a jafe ci man, ndax par kenn mooy wax. Man du ma dugg ci benn tànt wala sama rakk yi te ñaanuñu. Tey nag ñoo aye, te yaakaar naa ne nag war nañoo jaar, te ku wax it maa ngi ñaan nga toog ba ñaan, loolu maa ngi koy ñaan. Kon nag nu may tuuti rek ni ñu organisé woon kàddu yi, ñu may nu dootul yàgg incha Allah. Ku ci nekk cër bi ñu la war a jox ñu jox la ko, te ngeen baal ñu. Tabarakallah, ñoom Babacar Seck Wilaay mi ngi nii, moom mooy jël kàddoom incha Allah, ànd ak Serigne Makan. Fa tabarakallah, bari na délégation bi, ñoom bu ñu duggee dina ci yaat, nañ ko yaatal. Waaye Serigne Jaga bu Baye Moussa ci la bokk, waaye sang yi toog tafsir ñoom ñëpp ci lañ bokk, Baye Ousseynou ci la bokk, ñun ñi sax bu neexee ñu ci lañ bokk, ndax suñu diggante ak yéen. Yàlla Yàlla dëgëral. Kon Yàlla Yàlla fay leen ci barke sang bi sallallahu alayhi wasallam. Incha Allah am ngeen fi kaddu. Waaye fa tabarakallah, invité d'honneur yi, ku ci mel ni Abdou Diouf, sunu xarit, suñu soppee, mi ngi nii ñëw na def une forte délégation. Yàlla Yàlla fay la yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Mbaye Babacar Kane mi ngi nii toog, teel a ñëw lool, wax dëgg Yàlla, te moom wóor na ko ni bu nu ñaanul du génn tànt bi, ndax suñu diggante ak moom. Yàlla Yàlla fay la barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Serigne Madické Seck mu bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu bàyyi Serigne Mouhamadou Seck, moom it teew na, Yàlla Yàlla dëgëral ko, ci invité d'honneur yi la bokk. Waaye sunu rak, sunu xarit, ma tudd ko zéro stress, Ibulaay Mbuub, macha Allah, nga xam lu am def na ko, da koy joxe. Yàlla na Yàlla fay la yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom li ci yéemee bi yëf yi jëp see, dañoo daje ci guddi gi, mu ne ma: "Pape, yow sama daa mel daa dee te man lañ tuddee affaire bi. En tout cas am naa sama benn xarit bu nekk France, day yónnee ay yóbbante ci avion, vocal ko, vocal ko, ne ko maay tagg Yonent bi te maa war a dugal Ibulaay." Yàlla xam na ne ma vocal ko ni ko nag man woykat laa te sama baat bi dee na, te sa xarit bii di Ibulaay, ah moom macha Allah, buy ñëw keroog dama ko war a dugal. Léegi nag yi ci baax jox ma ko. Sànq la Ibulaay dawal ñëw andil ma mbuus moo xam ni man yooyu xeetu paste ki tàngal xaw ma fu wax waa ji def ay pasti, def fi tàngal, def fi comprimé. Man waru ma ko def parce que nag yee xam naa bu may mooy pare rek ñu may solo. Kon Ibulaay moom it Yàlla Yàlla fay ko yiw, barke sang bi sallallahu alayhi wasallam. Sunu borom di sunu lépp di Maguette Diagne, kii sunu caatu yaay moo lañ ko jox, moo nga jóge ba Kaba kaar la def, day na ma ñaari yoon. Moom tamit yaakaar naa ni ki nu war a jëkk a jukki ci la bokk, waaye moom su ma neexee siif ko kii mu àndal nii fa tabarakallah di imam, macha Allah, yu bari waral ko suba teel tabarakallah, day na ma seen ngant ñoom ñëpp, waaye dafa fekk nit amul lu dul bisam. Kon incha Allah danañ la jukki Sa cër mi ngi ñëw, Yàlla Yàlla fay la. Suñu rakk yi bi ñu la ko joxee ba nëga ni amuñu dara lu ci naqari, Yàlla Yàlla fay la. Waaw, fëri di jigéenu Mouhamed Yacine Ndiaye, Yàlla Yàlla fay la yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maguette Congaan moom it ci invité d'honneur yi la bokk, tabarakallah. Soxna Khoudia Soirée moom it léegi la waa Thiawaré ñëw fii. Ku nekk xam na ni Thiawaré sori na, waaye nag yéen la ñu am, yéenee ñun ñooy yéen. Bis bu ngeen am rek fa tabarakallah ne Ahmed Yacine Ndiaye mu ànd ak ay magam, ànd ak rakkam. Kon tey moom bu soobee Yàlla toog leen bari ñaan. Soxna Khoudia, ñëw bi rafet na lool, Yàlla Yàlla fay la yiw, yàgg waa Thiawaré yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye soxna Nogoy Fay sama mos, soxna Nogoy Fay sama xarit fa tabarakallah, waaye bëgg lool Omar Tall di sunu doomu yaay ji bi, moom it ca invité d'honneur la bokk, ñëw na def une forte délégation. Yàlla Yàlla fay la yiw, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nday Aram Ndongo moom it fa tabarakallah di doomu Sëriñ Ndongo, di sunu doom, macha Allah, Yàlla Yàlla fay ko yiw, def na forte délégation, ñu ngi lay jaajëfal. Waaye soxna Ami Collé Ndiaye mu al Baye Alxaaji Madike Ndiaye, ku ne xam na Baye Madike Ndiaye ak Baye Alxaaji Ousseynou Mbow, ngant moo tax ñëwul, waaye lu ko waral rek ci bis bi fa tabarakallah def na ko tey, yónnee na fi ndaw. Soxna Bousso Faye di fa tabarakallah doomu sunu mag, sunu xarit, rahmatullahi alayhi, Serigne Adama Faye, macha Allah, moom it ci invité d'honneur la bokk, ñëw na ñëw bu am solo. Yàlla na Yàlla fay yiw ci barke sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibra Dieng, macha Allah, mu sunu baay Mbay Dieng, moom tamit moom Ibrahima Mbuub ñoo waroon a bokk délégation ba waxtaan, waaye ngant dab ko fa tabarakallah, moom it ci invité d'honneur yi la bokk. Su fekkee bàyyiwuma kenn liñ ma bindaloon, bu fekkee bàyyi naa kenn nañ ma ko fàttali. Soo gisee ñu def lii bi ñuy agsi, su jotu ñu leen a nuyu, te ku jël bis nag jox nit mu sonn, au moins lu gàtt gàtt war nga ko nag bu ne asalaamaaleykum nga ni ko waaleykum salaam. Kon loolu mooy illay lim ko fa tabarakallah. Ak kan? Waaw, maam Jibi Cissé, tabarakallah, bu ASC Raay bi, maam Jibi Cissé fa tabarakallah, moom it ci invité d'honneur la bokk, taq loolu Mansour, waaye bokk ci daayira Soppey Mansour. Kon moom tamit fa tabarakallah ñi ngi koy jaajëfal ci taxawaay yi, Yàlla Yàlla dëgëral ko bi barakatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee rek, Mansour, li ma yor nii di invité d'honneur moom mën naa koo génne, comme maa koy jàllale am. Kon Mansour, léegi nag waxal ak man, kii soxna Nogoy Fay la, mi ngi nii fa tabarakallah, sunu doomu ni yow ji yor ko, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Xam nga ne ñoo bokk lépp, ñoo bokk nijaay ji, ñoo bokk yàqoo di ñi, nijaay ji bi ak yàqoo di ñi nga bokk day bàyyi muy jël Omar Tall muy sëriñu Nogoy. Foofu doy naa yem, du ma ko yaatal. Kon sant na la, gërëm na lii nga ko boole, sant Yàlla, Yàlla Yàlla fay la yow ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii moom soxna Jam Fara mi nga xam ne mooy taawu Baye El Hadji Ousseynou Mboup, fa tabarakallah, moo la ko jox. Kon loolu moo nekkoon li jote jaar sama loxo. Voilà, mi nga Sëriñ Maguette Diagne, wax naa ko léegi, moom it fa tabarakallah yor sunu rak, Yàlla Yàlla fay la, sagal nga ko, suturaal nga ko, musta jóge kaba ñaan ci dara, saa bu nu ko gisee sunu xel dal. Kon yow it Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla fay la yow. Da ànd nga ak say xarit, ànd nga ak say soppe, ku jóge kaba yi andi kaar moom fees del, wax dëgg Yàlla wàcc nga. Maguette, kontaan nañ ci yow. Dégg nga li la Mouhamed Yacine Ndiaye wax? Nee na Yàlla bu mu takk ñaar la am na li ngay def nag téere ak kan jeex na, macha Allah. Kon ño yooyu ñoo jot a génn. Su ko defee rek ñu jàll ci programme bi. Wax naa ko léegi, ñu may la rek ku ñu jox kàddu rek nga gàttal loolu, parce que sunu waajur di Chérif Aïdara, wax naa ko ni sama xaritu papa la, jóge ba Thiès, Baye Maguette Diagne mi ci suba la fi yow di mag fa tabarakallah. Li may def rek mooy damay jox soxna, damay jox marraine bi, soxna Aminta Seck, fa tabarakallah, mu bàyyi Youssou, waa kër Baye Youssou bëgg lool la Mamadou Mansour lool, rawatina nag sëñ Bakar mi nga xam ni moom léeg-léeg ñu ne yow ni yéen man daal bëgg naa leen ni ñëpp, waaye Mansour saa waaye nag ah loolu la bàyyi da ngay wax ci man rek fa tabarakallah. Kon macha Allah, sëriñ Babacar, kàddu gaa ngi noonu, yow la ñuy jox sa kàddu incha Allah.
Rabbil bayti wal xujub munazzilil waxyi wal ayaati wal kutub wa bisalaati ala alhaadi usharrifuhu Muhammadin tahiri al araafi wan nasab alfaadixi albadri xusnan bacda talcatihi alxaatimi alfaatixi almancuuti fi lkutubi qad jaa'anaa bikitaabi rabbi anzalahu alayhi subhaanahu bilmantiqi alarabi Wa kaana yanzilu Jibrilu al-amiinu bihi shay'an fa shay'an bi xukmi al-amri wa sababi. Fa huwa al-ghinaa'u alladi laa faqra yatba'uhu wa huwa ash-shifaa'u li di durrin wa di wasabi. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina wa xabibina wa tabibina wa shafiicina Abil Qaasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiya allahu an shamsi alwilayati alkubra saaxib alxatmiyati walkatmiya mawlana Abil Abbas sayidina alcheikh Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu wa an jami xulafaihi wa muqaddamihi wa ahbaabihi wa abnaihi wa talaamidihi ila yawmi alqiyama. Wa jaza allahu an jaddina alsharif Seydi Mujahid Maam Ahmad Ndack Seck, saqaana allahu min baxri anwaarihi. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci kaddu yu gàtt insha allahu rabbi, di jéggalu ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci sang bi, di tëbb ci faydu Cheikh Ahmad Tidiane yi, di ñaanal Maam Ahmad Ndack Seck, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Di nuyu alxalifatu am Cheikh Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla dolli wéram, dolli tawféexam ba ay mébét yi nga xam ne moom la mag ñi amoon ci diine ji mu àggale ko insha allahu rabbi. Di nuyu mbokki mbuubeen yépp, bu ñu ko tegee ci Serigne Ibalam, Serigne Ibrahima Mbuub alxaaj ak alxaaji Pap Mbuub, ñu yóbbaale ko seeni rak. Di nuyu Serigne Mouhamadul Mansour, di suñu soppe, di suñu wëllëre, di suñu xarit, di ñaan Yàlla sàmm ko. Di nuyu al imaamul Mahdi, di rafetlu macha allah rabbi thème bi nga xam ne indi na ko fi macha allah rabbi, muy thème boo xam ne ñun yàkkamti wuñu woon sax tabarakallahu mu daaneel, ndax yaakaar naa ñëpp ngi doon teew. Bu ngeen gisee sax bi thème bi daanoo nit ñi rocceeku, du ñu mën a déglooti waxtaan yi. Thème bi mooy touché nit ñi ba pour ñu dégluwaat leneen ci xadra ba ñu newoon du yombati. Kon loolu bu fekkee ni système yooyu xam naa ni mënees na koo soppi tuuti, waaye dina ndax xam naa ni thème yu mel nii bu yàggee am rek, bu wëttuwul bu jeexee nit ñi dootuñ fa toog, parce que dootoo bëgg a déggati leneen lu dul loola, ndax xadra ba mu la yóbbu mooy kawe. Kon yal na Yàlla fayal nu ko. Lii rek mooy yoon wi, te lii rek mooy naanuwaay wi. Tabarakallahu, li nga wax yaakaar naa ni képp ku ñëwoon ngir jëriñ, importance bi ëpp ci conférence bi jàllale ko. Kon nag yal na Yàlla sàmm la ak ñi nga ànd ak ñëpp tabarakallahu. Ah, ñi la topp ànd di sa njaboot, di njabootu Cheikh Thiénaba, man de gisuma ci koo xam ne ku amul cër la ci boromam, waaye gisuma la ku amul cër ci digganteem ak moromam. Ci ñi ma ci xam laa wax nag, gisuma ci koo xam ne séddewul orma, gisuma ci ku baaxul, gisuma ci ku dalut, gisuma ci ku yiwut. Kon loolu nag bu fekkee ne ñu ngi ànd ak yow ci doxin woowu, yaa leen ci tàggat moo tax ñu mel noonu. Kon yal na Yàlla doon lay jàppale, doon lay sàmm, doon lay aar, doon lay wattu. Di sant mbokk yi nga xamante ni ànd nañ ak ñoom, muy Serigne Ndiaga Muxtaar Seck, comme ni ngeen ko xamee, di doomu Baye Moussa Seck bu Cebe, di sunu xarit, di sunu wëllëre, tabaarakallaa, di sunu wëyjur, ñu ànd ak moom ñëw ci jotaay bi. Di Serigne Makkan Seck, di rakk ci soxna Aminta mi ñu marraine bis bi, di sunu xarit, di sunu wëyjur, di sunu lépp tabaarakallaa, ngeen miin ñu lool ak moom. Waaye muy wëllëre Serigne Mansour ci wëllëre goo xam ni man xam naa ci lu yaatu tabaarakallaa. Serigne Mansour wax na ma léegi ni teraanga yu bari la fi indi, bi mu ñëwee dolliwaat feddaliwaat yeneen teraanga. Kon loolu tawféex la goo xam ni Yàlla dogal na ko ci seen diggante. Kon Yàlla na Yàlla gën a barkeel. Waaye Serigne Babacar Mbaye Kane moom it di ko sant. Sànq bi mu ñëwee rek dama ni ko kontaan naa ci yow, ndax gàmmu renu Thiénaba ku ne xam na ne am na beneen gët. Nit nag bu defee, bu bokkee ci dëkk def loo xam ne mosu faa am, dis ko war a, dañ ko war a sant ba ñëpp xam ni def na fi lu fi kenn mës a def. Taxawaay yooyu nag ki nga xam ne moom la àndal di liggéey muy Bougane Gueye Dany, yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Ñun Thiénaba la ñu am, lu waay mën a am ci lu baax di ko indi Thiénaba, sant la ak gërëm la ak jàppale la, ci loolu la ñuy def, ndax amuñu fenn fu ëpp Thiénaba. Kon nag yal na Yàlla doon la jàppale, doon la taxaw. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal jotaay bi yëpp. Sànq bi may ñëw wax naa ko benn mbokk, Ne ko maa ngi dem ca programme bu ndax sunu mbokk yooyu kat lu nu xewle dañu koy sagalal ba mu sagu, lu nu xewle dañu koy bokk ñun ba mu jeex. Kon nag nu ñu mën a def, insha allahu rabbi, dinañ ko bokk ak ñoom. Te man jomb naa fu may jëyee nit wala may wax lu amut. Bu même bu samay at bëriwut it, am naa fulle yi du ma jey kenn, wax dëgg Yàlla, ndax li may dundee kenn yorum, maa ngi sama bopp, wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla. Comme maa moom sama bopp nag, lu ma neex laay wax te li ma gëm laay wax. Maam Umari Ndaage sama maam, waaye damaa raxuk ceddo nag, ngeen bal ma, ndax Buur Siin day sama maam. Ba tax na lu ma gëm laay wax, lu ma gëmul moom nit mën ta fexe ba du ma ba ma wax loolu moom Yàlla bindee na ma ko. Kon nag maa ngi ñooy soxna Aminta ci kàddoom ci la ñuy waxee. Sant na, sant na bu baax, gërëm na bu baax, ñaan na ci bis bi tudde gi ngeen ko tuddee, ndax ñun amuñu lu ëpp sang bi. Maa Amari Ndaak keroog maa ngi ko waxtaan ak ay mbokk yu ziar si woon ci gàmmu gi, mu leen ko xool maa Amari Ndaak ni mu tëralee Canaba, dañoo war a xam ni àdduna intéressé wu ko, ay njaboot intéressé wu ko, ay kër intéressé wu ko, yëfi àdduna intéressé wu ko. Kon lan moo ko intéressé mooy Yàlla. Ma ne exemple bu nu xoolee Canaba ni mu bindoo, est-ce que li kër yi wër jumaa ji, man leen xool leen kër yi wër jumaa ji, est-ce que Sekk la ñu sant? Ah, waa Nja, waa Ndongo yéen, waa Taaleen, noonu nga ko toppee ba mu jeex, waa Njóobeen, Paaleen, et cetera, ba mu jeex tàkk. Mu samp moom janoog jumaa ji. Man leen loolu man joxoñ bi joxoñ ab joxoñ la, mooy nanu fexe ba jumaa ji ak pénc mi bu ci kenn mën sa morom. Loolu rek mooy jàngat bi. Jumaa ji ak pénc mi nañu fexe bu kenn mën sa morom ci jaamu Yàlla. Kon loolu mooy joxoñ bi, mooy li imaam doon waxtaanee léegi. Fexe ba am Yàlla mooy tawfiix gi gën a mat, mooy sàkkuteef gi gën a mag. Nitu Yàlla dañuy wax ni iza kaana allahu gaayatul gaayat fal maarifatu bihi ajallul ibadat. Ñu ne bu fekkee ni Yàlla mooy dayo bi gën a kawe, mooy sàkkuteef gi gën a kawe, kon xam Yàlla mooy nekk jaamu Yàlla gi gën a màgg. Xam Yàlla nag mënoo koo defee fenn fudul ci defar sa xol, am cheikhu murabbi bu la mën a àggale ci Yàlla. Xam nga am nañu jàpp ni wasila mën nga koo defee ci ibadat. Sidina Cheikh intervenir na foofu, mais avant mu ci intervenir dafa am lu mu wax. Dafa wax ni bu fekkee ni dem nga ba jamono àgg foo xam ni gisatoo ku la mën a àggale ci Yàlla, dem nga ba yëg ni ci jamono gisatoo koo xamante ne li ñuy tuddee mooy huwa alladi rufiat lahu an jamii alxujubi an kamali nadari ila alxadrati alilahiyati nazaran ayniyan wa taxqiqan yaqiniyan. Sëriñ boo xam ne àgg na ci Yàlla ba mën laa àggale ci Yàlla, xam pays Yàlla yi lépp, lenn lu ne la fa mën a dox mu mën la faa àggale. Bu fekkee dem nga ba àgg ba gisatoo kooku, mën ngaa jël julli ak woor ak jàng Alxuraan ak zikkartul Yàlla def ko sa wasila. Bu pexe amatul la wax, bu pexe amatul. Mais nag maa daama pexe ngi am, amul kenn ci mutasawifu ne moo xam ci imaamul Ghazali la, imaamul Qushayri, ñoom ñëpp li ñu wax mooy man lam yakun lahu cheikhun fa ustaazuhu seytaan. Ku amul sëriñ, seytaane mooy nekk ñëw nekk sa guide di la guider. Kon nag nañu wut sëriñ bu ñuy àggale ci Yàlla, mën noo dimbali ci suñu diggante ak suñu borom ba li nekkoon ci suñu xol yi ci tilim tilim lépp mën a deñ. Kon soxna Aminta mi ngi sant ci bis bi nga xam ni bisu sang bi la. Na borom indi may dafa waxoon wax ju am solo, dañu muxaa zulamal ishraaki nuuru wilaadi. Mu ni juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi jëlee lëndëm bokkaale gi fi nekkoon. Comme moo ko fi jëlee nag, bis bu toll noonu tombe guddi àjjuma gi ñu gàmm ko, wëlbati ko di ko gàmmuwaat, ngeen jël ko ko tuddee ko ak moom cër bi mu am ci sang bi, ci zikkar, ci góorgóorlu, ci nangoo wér, ndax ñu dëkk ak moom, waaye lu mën nañ koo seede ci moom. Ku gàtt tànk la, ku téye boppam la, ku téye aw làmmiñam la, waaye ku maandu la, ku nangoo liggéey la tamit, waaye ku nangoo sàmm njabootam. Loolu mënees na koo seedeel te dara duñu ci fekk suñu diggante suñu borom. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ci loolu. Kàddu yu mbégte yi mu waxoon pour ma jàllale ko xaju ci jotaay bi, waaye nag seen cofeel bi nga xamante ne Mansour am na ko ci moom ba jël ko ba jàll ba jox ko tuddee ko bis bi, macha Allah rabbi, loolu rëy na ci moom loolu. Ba tax na nag bu sañoon lépp lu waroon ci bis bi ci def-def moo koy def, lépp lu ci waroon ci taxawaay moo koy def, lépp lu ci waroon Ci gan yi fii ñëw lépp moo ko waroon def, waaye nag inna juhdal muqilli xusnul maqaali. Nit ki su bëggee 100, bu mënta def 100, bu defee 10 am na wàccuwaayu 100, ndax yii na jur yi jaa tax. Kon nag tabaarakallaahu sant na Mansour, waaye alaaj Pa Abdoulaye Mboup di ko jaaralewaat ci yéen, ndax yéen sagu diina ji ngeen. Moo xam ñu wax ko wala ñàkk ko wax, sagu diina ji ngeen, sagu xadara bi ngeen, sagu tarixa bi ngeen, sagu yonent bi sax ngeen. Bi dikri rasulillahi asmu wa atali. Bon inu may bay wax de, nee na ci tudd gi may tudd yonent bi ci lay kawe man yonent bi. Moo tax yéen jamono bi ngeen di tudd yonent bi, ma dumtum tadkuruna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tasmuhu wa taalu antum taaluuna kama ala Ibnu Muhayib sallallahu radiyallahu anhu. Maanaam jamono bi ngeen di tagg yonent bi yéen, ni borom Ibnu Muhayib waxee ni tagg yonent bi yëkkati na ma ba duraa qunanin maa in yutaawiluhu al hudb, ba ma mel ni montagne bi nga xam ne moo gënoon a kawe ci montagne yi muy al hudb. Nee na man dem naa ba gétt montagne boobu, li ma ko may nag mooy tagg yonent bi. Kon bu ngeen di tagg yonent bi yéen, tagg yonent bi moo leen di yëkkati, moo leen di kaweel. Bu leen ci xool ku leen jox dara, xooloo leen ko ci sax, ndax bu ngeen ko ci doon xool du agsi fii. Sara i wa jaahi wamtidaaxuhu, da ngeen baal li may wax, sara i teraanga yi, wa jaahi daraja yi, ba fu ngeen dem ñu teral leen, fu ngeen dem ñu yëkkati leen. Inu muy neen loolu li ma ko mooy xubbuhu, bëgg yonent Yàlla Muhammad, wamtidaaxuhu ak di ko tagg. Kon nag lam ca teg moo am solo, lam ca teg moo gën a am solo, mooy fama lii bi maxluqin si waahu tashabbus. Jaaduwul ci man borom inu may wékku ci keneen ku lu sang. Kon bu ñu ko defee rek Yàlla fa suñuy aju. Mooy li imaam doon wax, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla dëgëral, ñu xam ne diine ji mooy suñu ndono, ñoo ko moom. Beneen bi ci des, ma am benn message bu ma jàllale. Gis naa ci gàmmu gi ay mbokk yu bari di takk ay kii njël. Loolu bokkul ci kër gi, loolu moom bokku ci, wax dëgg Yàlla, njël moom bokkul ci kër gi. Li imaam wax moo ci bokk, nanu sax ci jaamu Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye takk njël bokkul ci xadra bi. Ñu bal ma bu mettee nag ci wax ji. Kon sant na ñi mu àndal ñëpp tabarakallahu, di sant suñu ma dikkee ñoo waroon a ànd, waaye nag xëy na yéex moo am. Di sant nu mu tuddati, soxna Ndey Astu Sekk, di rakk ci Serigne Cheikhou Amadou Seck porte parole, ànd naag soxna Aminta ak soxna Serigne Cheikhou porte parole tabarakallahu, moom it ànd na ci jotaay bi ak suñu tante Jële mu Serigne Goye Imam Seck tabarakallahu, ñoom ñëpp rek tabarakallahu. Waaye sama soxna mi ngi ci biir, soxna Bigé tabarakallah, mooy sant naa ko bu baax ndax sañ si na ba jëkk ànd ak gars yi tabarakallah. Yàlla Yàlla taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ana sëñ Ousseynou, bàyyi Ousseynou, bismillah, parce que dafa am luñ ko bataleel moom mu war koo jàllale, te fa dafa waroon a ànd ak kàddu yi. Kon enveloppe bi rek lay joxe, mi ngi nii fa tabarakallah. Nday Aram dongo kontaan na lool Mamadou Mansour, te Yàlla na la Yàlla fay, boole nga ko ci sa bopp, xaritam nga, soppeem nga, te lii wane na ko tey. Bis bi koo ci dugal rek def nga ko ci sa biir xol. Kon Yàlla Yàlla fay yiw barke bi bàyyi seenu. Kon nga ñëw jàllale lii. Mbokk yi, ñu ngi nuyu bu baax Sëriñ Ibrahima Diop Seck mu Sëriñ Madika Seck, borom Yàlla nee na moom bëgg naa jóg bu yàgg, waaye du ko sañ ndax cofeelam ci ñun, waaye sunu cofeel ci moom. Te moo dal Mamadou Madi yi. Mamadou Madi bu yàggul daa tuxu fi mu ne, soxna si dong nga fa ne, waaye moom it sañu te jóg, waaye léegi rek mu jeex incha Allah ci kàttanu Yàlla. Kon Baye Ousseynou, xanaa ma joxe bii ma yor, xaaral nga xam ne man Maam Jibi Cissé moom it bu ASC Raay bi, macha Allah, ñoom Mamadou Mansour mooy seen xarit, mooy seen waxtu, mooy seen moom tabaarakallah. Seen diggante damay xool ba ci yàgg sax sama yaram day daw. Maam Jibi kontaan na lool Mouhamed. Waaw, nee na moo jox loolu Modou Mansour, suñu xarit, suñu soppee Abdou Diouf mi nga xam ni moom bañ na ko ba kër gi, kër buy laaj conseil ci kër gi lay ñëw, di xaritu Ibrahima bu waaye di suñu xarit, macha Allah, di suñu mbokk, di suñu lépp, ñu seq lépp. Léeg-léeg ñu waaxu fekk ko ci bureau boobu, waxtaan ak moom, ñu weccante ay xalaat. Kon bu la Mamadou Mansour jëlee dugal la, jox la cër, wax dëgg Yàlla Mamadou Mansour, ah, mën naa li xale la ci at, waaye fa tabaaraka la doxalinam doxalin wu rafet la. Abdou kontaan na, Mansour mi ngi lay ñaanal li ñuy wut ci tagg yonent bi, Yàlla ko Yàlla defal barke sang bi salaay salaam. Am teel waaw, bii ma yor ni mooy bii ma yor Mansour, bii ma yor maa ngi bëgg ñëpp déglu ko. Bii oh bii tabarkalla, Aminta Gueye mu yaa jàll Jeng ak Baye Talla Gueye. Non, kii ni mu mel ci Mansour ëpp na. Mooy jël enveloppe bi ni ma joxal ma ko Mamadou Mansour, nee ko bu ma mënoon tey may def lépp. Foofu moom mënuma cee sori ndax dafa xaw a doy waar. Am Yàlla ko Yàlla fay. Kon ñu bàyyi sang bi mu eggale li ci des rek, su ko defee ñu jàll ci ci des. Léegi mu bokk yaakaar naa ni lii may gis xam naa diplôme la wala oh.
Daanaka jërul sax ñu siy tofal ay kàddu.
Waa sang bi nee na.
Daanaka jërul sax ñu siy tofal ay kàddu. Waaw, lii koo ko gis dina xam ni xolu yéene la.
Dëgg la.
Ak itam rafetal. Waaw, ndax soxna Bousso Faye lii ko Serigne Mansour defal dafa rëy, ndax ni ko sëñ Babacar waxee rek, boo gisee bëgguñu cee wax mooy sang bi bu waxee yóbbaale nañu, ndax teewaayam ci teewaayam moom ci lañ fi teewee. Te itam délégation soxna Bousso Faye moom délégation suñu yaay Aminata benn la. Waaw, dafa fekk ni kii daf ko fay jiitu rek, mais lépp benn la ci ak kilifteefam ci lañ fi nekkee. Su ko defee lii ak rafetal la rek, lépp loo xam ni daal Mansour yéene na ko ci bis bi, na jàpp ni soxna Bousso Faye li nekk ci xolam mooy mu defal ko bis bi ba mu jag. Waaye dafa fekk ni li Olof Njaay naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaw, loolu nag ab jaam moom mënut mat ba matal loolu. Su ko defee lépp loo gis soxna Bousso Faye defal ko rek, jàppal ni yéenam weesu na foofu. Su ko defee lii ak sant la rek ak ndokkeel, te nga xam ni soxna Bousso Faye loo ko jàpp rek jàpp na la lu ko raw. Te itam am na yéene bu kawe, yéene bi nga am ci moom mooy yéene bi ñëpp am ci yow rek. Su ko defee ñu doy loolu lii rek te xam ni moom tubaarkàlla.
Tabarakallah, mbokk yi nag, waaw, tey ba pare moo war ko
Lii nag moo ko ci toxal, lii tamit xaal.
Waaw, nee na moo ci waaw.
Waaw, bu ko defee lii tamit teraanga la.
Nee na lii teraanga la.
Comme lii ni mu nekkee teraanga.
Comme lii ni nekk teraanga.
Waaye tamit comme ni ñu waxee rek noonu la ñuy delloo di wax.
Nee na li ñuy wax rek loolu la ñuy delloo di wax.
Te mooy xeeb na ko comme Comme ni mu xeebee lii rek.
te mooy xeeb na ko. Comme ni mu xeebee lii li ci xolam moom.
Waaw, macha Allah.
Tabarakallah, bismillah. Mohamed am. Tabarakallah, kii yaakaar naa ko gis mooy sunu waajuru tedd wa, borom baatu wursu bi, Baye Alxaaji Ousseynou Mbuub mi nga xam ni ba Moussa ni der ni Seydi Lawal na ñëpp jooy. Waaw, mi ngi nii fa tabarakallah. Waaw, mu boole ko nag photo ki nga xam ni mooy doomam woote di Mamadou Mansour. Waaye li ci gën a gaaw nag, Baye Ousseynou Mbuub, sëñ Maxtaar moo daan wax naan ñun añi Canaba doy nañu, reeri Canaba doy nañu, ndoxum Canaba doy nañu, bu ñu faatoo sunu yaram yi sax suufu si Canaba lañ koy yéene. Defe naa dox na ci, wax na ci ba wuy boromam, waaye rëccu ko de. Yaakaar naa keroog ku ñëw ci bisam ba di nga xam ne góor Yàlla dëgg mu tëdd fii te dara moyu ko ko lu dul tàgg yéen ak sopp Seydil Mujahid ma ko daal. Kon fa tabarakallah, Mamadou Mansour kii symbole la. Wax dëgg Yàlla, soxna bu soo def teraanga bu ne ñëw def, waaye bii sunu bàyyi bii rek tabarakallah boo ko nataaloon andi ko solo na suñu xol lool. Yàlla Yàlla fay la yow ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, mi ngo bismillah. Kon léegi mu jeex. Modou Malick Cissé kaay jël kaddu Ibulaay boobu boole ko ak kaddu Modou Cissé. Waaw.
Doguma la Soro Malick mais la ñuy sant di ko gërëm di ko ñaanal ndax nag macha Allah dafa nekk kër gi wéetuñu waaye yar rek la fa nekk.
Tabarkalla.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Bismillaahi may bëgg a way baayu Murtada, yaa ko jëf ñu daal di la way baayu Murtada sang la.
Bismillaahi may bëgg a way baayu Murtada, yaa ko jëf ma jëf di la way baayu Murtada sang la.
li nga jëf Ay Ibrahima moom sama baay
way sa baay ci baati wolof,
maa ngi roy ci baayu salaam way tafsir di kan sang ba.
Bismillaahi may bëgg a way baayu Murtada, yaa ko jëf ma jëf di la way baayu Murtada sang la.
li nga jëf Ay Ibrahima moom sama baay
way sa baay ci baati wolof,
Baay Ibrahima moom
sama baay way sa baay ci baati wolof,
maa ngi roy ci baayu salaam way tafsir di kan sang ba.
الحمد لله الذي خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وجعله خير الخلائق بالإطلاق، وجعل أمته خير أمة. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وقال في محكم تنزيله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المعصر، طب القلوب وضوائها، نور الأبصار وضيائها، خير الخلائق بالإطلاق، شفيع الورى يوم اتفاح، سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كبريت الأحمر تاج العارف عارف صمداني مفتاح الولاية شيخ سيد أحمد التيجاني قطب المكتوم. ورضي الله عن جدنا ووالدنا ومربنا سيد المجاهد الأبر الأكبر الأمجد بهر الفيض بهر الجود بهر الحقيقة والصريعة مام أحمد Ngoné Ndack Seck wa alihi wa talaamisihi wa muqaddimihi wa ahbaabihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi gërëm buur bi bu baax Yàlla. Li nu koy gërëme mooy nit bu amul lu dul lenn, loola lu ko jëmmal lu ne kooku la may valeur. Te ñun amuñu ku dul Rasulullah, amuñu ku dul moom. Ak lu wax ji rëy rëy ak koo fi samp, yaa samp sa mbër, waaye Yàlla Rasulullah rek la samp. Ak ku mu doon mbërum Rasulullah dong lay doon, waaye ki Yàlla samp du kenn, Rasulullah rek la. Ma xalaqa Allahu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud. Te kat wa huwa alhabib, bindul lenn ngir moom, ndax lu Yàlla bindoon ngir moom te du yonent bi loolu tut. Lu Yàlla bindoon jëmale ko ci jëmmam te du yonent bi loolu tuut. Waaye lu nu Yàlla yéene yéene ñu xam bu exposé woon boppam sans intermédiaire Rasulullah, nit du ko attan. Pour ñu jariñoo Yàlla, rasul rek kay doon. Moo tax Yàlla bindu dara, moom rek la bind ngir boppam. Kon imam, boo taxawee joobe ci yonent bi, wax li nga wax lépp di julli ci yonent bi, te waaje waxoon ne lil aashiina lawaahijun lam yashfiha illa salaatu ala nabi. Am na ahlu tasawuf nee nañ est-ce que waaji juumul? Waaw, lil aashiina lawaahij, takk-takk cofeel, takk takku mbëggeel gi nekk ci yow, nee na du fay mukk lu dul da ngaa julli ci Rasulullah. Waaje ni ko déedéet, booy julli muy gën a takk, booy julli muy gën a takk, du ko fay. Waaw, du ko fay. Góor Yàlla ni est-ce que waa ji juumul? Waaye xaal la waxe, waaw, xaal la waxe, mu ne takk takk cofeel gi nekk ci yow nga jëmee ko ci yonent bi, boo ko bëggee fay jullil. Ñu ne ah déedéet, wax lu tasawuf ni ëpp naa def. Moo tax ma amoon daag indi ñu amit na nan fi dee rek ala tatbiina bistifaihi, dañ siy dund di dox si xaal bi. Xam nga imam, ngeen baal ma de, damaa xawut a tey nag, dama ëppal tuuti. Maam Amadou Ndak boo séenee mu indi ñu allahumma salli ala Muhammad Sayyidil bashar wa shafi al mushaffa fil mahsar. Imam daanu si xaqiqatu muhammadiya neex na, fi tax dem yëgatoo xamatoo neex na. Maam Amadou Ndak ni am na bu ko dàq, daanu ba pare di dund si biir xaqiqa bi, di ko yëg. Ka fi tax dem seey na de, yëgatul, julleetul. Maam ni déedéet, seey leen di julli rek. Loo tax mu indil ñu bu waa ji dëbbee rek, ndax Ibnu mooy day xaqiqatu muhammadiya, boo seeyee rek Bay dem bay daanu rek mu indi la ndox mi. Allahumma salli ala Muhammad sayyidil bashari wa shafi'il mushaffa fil mahsar. Da nga naan dégg yaa ngi ka fi tax yaa ko gën a dem. Waaye
هو شفيع المصطفى في المعاشر.
Salli ala Muhammadin
سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر. اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعاشر. اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر. يا ربنا في أرضه وسمائه، فيا ربنا في أرضه وسمائه، أمنا على تصديقنا باتباعه، فإنا والأزواج يا بدائه.
Sallallahu alayhi wa sallam.
يسوق علينا العيش دون لقائه، إذا الدين لم يكن فلا كانت الدنيا. اللهم صل على محمد
Looloo tax maam jox ñu loolu, moo tax ñu attan fanaane guddi gi dugg ci xaqiqatu muhammadiya, def sayru ilallah, xëy mën a nekk doog a waat. Waat bi como du ko def de, ku sëyul mënu ko. Danoo jeex takk guddi gaa ñu attan, guddi gaa ñu yóbbu sa xaalu ñi may tax a wax isa diinu lam yàq mun fala kaanati dunya. Xaalu guddi wa moo tax mag ñi bu ne daan jox dog, boo demee ba tàng sax mag ñi daa doon ko faye seen xaal. Ma wax leen ko tey, mag ñi daan nañ dem ba xaalu si werd ba tàng jër seenu der ba yëg ni ñoo ngi dem, ñu ne allahumma salli ala Muhammad sayyidil bashar. Comme booy julli yonent bi pap, booy julli julli farata laa wax de, waxuma ay naafila yi nga dégg Muhammad, yaa ko tey teyoo ko, daf la neex neexu la nga julli si moom, Yàlla amul problème, amul lenn, amul baxdu, amul salaam, amul xabla, amul baxdu, rasulaay rek. Waaye koo fa tudd mu ak lu mu rëy daraja, julli ga yàqu. Moo tax mag ñi bu daan werd ba àgg foofu tàng jër, dañuy allahumma salli ala Muhammad sayyidil bashar, dañuy wàccaat rek continué wax. Yaa it ka fi tax yaa ko gën a yëg. Moo tax mag ñi la làmbatu wunu, ndax maam dafay jiitu, dafay jiitu, Yàlla ubbil ko lu lépp mu tànn, dafay jiitu, waaw dafay jiitu. Moo tax imam nga joxe thème bu rëy muy julli si yonent bi mooy faj lépp. Xam nga ngeen baal ma de, yonent bi dañu certes je suis envoyé pour parachever les qualités morales et éthiques, mooy bu'istu li utammima makaarimal axlaaq.
Wax na ko ci olof.
Yonent bi nee na awma benn mission pour jikko, comportement, melokaan yu yàqu yi rek lay dindi. Moo tax ñi koy caricaturer dama naan dañuy yokk grandeur Seydina Muhammad. Am na benn philosophe dani si tu veux savoir la qualité ou bien la grandeur d'un homme, il faut regarder qui est ses ennemis. Waaw, xam nga ku toll ni Macron du n'importe qui. Macron ak lu mu bon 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 du n'importe qui. Am déet, ku mu contre am nga daraja. Ku mu contre am nga daraja. Macron du n'importe qui. Ah, koo xamante ni ñunu ilif si Afrique sax buñ ko séenee su mu koy daal la sukkal ko, du n'importe qui. Kon bu dee jéem a joxat bi yonent bi, waaye kon Moustapha mooy kan?
Fala xadra ila duni xadri Muhammadi.
لقد صار من يهدي
Moo tax ba benn philosophe nee na l'homme le plus intelligent, l'homme le plus éloquent Qui a marqué son époque, ñu ne kan la? Mu ni c'est Rasulullah. Mu ni ki gën a influencé àdduna, te ki ko wax du jullit, Victor Hugo la. Mu ni l'homme le plus influent du monde, le plus intelligent, ñu ne kan la? Mu ni c'est Muhammad. Parce que nee na moom rek ñi ko gëm calculé wu leen seen cofeel, waaye ñi ko gëmul nee na Rasulaay leen te nelaw. Kon kooku caricature ko am na njariñ, amul njariñ. Xam naa ñoo ngi xababal, mais imam, Yàlla na Yàlla fay la. Thème bi nga waxtaane yëpp mooy bada wa biqaul ard zulmun wa zulma. Loolu la fi fekk, mooy alal, ñàkk alal, tëju gi, jafe-jafe yi, xat-xat yi, problème yi. Ibnu Muhayyab ni loolu la, mooy qabla bi'satihi, avant Yàlla di ko envoyé, di ko yónni. Fa ashra'atil arja wan asal karbu, mooy après bi mu ñëwee rek. Ñaar yooyu doo nga fi nekk. Du kenn, kenn du moom. Du kenn, kenn du moom. Aid nazaran fi lxalqi taalam bi annaka ahmada lam yunsha wala huwa yunshau. Ku mel ni moom mukk, jigéen du baaxati baax ba jur ku mel ni yonent bi. May ma rek, bëgguma jom. Dem dellu. Bu fekkee imam, bu fekkee ndamul jigéen, sëñ Babacar, mooy jur doom ju baax. Bu fekkee ndamul jigéen mooy jur doom ju baax, te ndam li benn doom rek lay doon, booy boo jigéen ñëpp tekki seeni laxasaay, Amina jël na ndam la. Imam, bu fekkee ndamul jigéen mooy jur lu baax, ñu d'accord ci ñun ñëpp, ñu ne ndam li benn doom képp la, na jigéen ñi tekki seeni laxasaay, Amina jël na ko. Amina jël na ko. Ku bëgg ci nag jur doom ju baax, ah, muy góor ak jigéen, li taxoon magi Canaba lu nu jur mu baax, góor ñi dañ daan sikkar si yonent bi, jigéen ñi sikkar si yonent bi. Ñaari tàkk-tàkk leeru Moustapha, ku fa juddoo baax. Waaw, moom moo tax xam nga dañ naan nit dafay tarbiya. Canaba bi nit, ngeen baal ma si kàddu gi, bi ni may sa yaay sa baay, foofu la tarbiyatu ruuxiya bi commencé. Billahi, foofu la tarbiyatu ruuxiya bi commencé. Indi la si kër gu mag gi, ay mag tim di sikkar, Ñee di dóori per, ñee di ñaan, di xutba.
lu gàtt gàtt dinaa ci ñëw.
Mais loolu kii judd fu mu jëm? Yaay ji buy dëbbuy sikkar, buy fóot di sikkar, buy taxani sikkar, buy toggee sikkar, buy sëy ñi topp koy laay jàlle ñu. Waaye Yàlla laay dina la jàlle, fu la laay dul jàlle. Pape, damay guddal, dimbali ma rek. Waaw, moo tax kenn du moom imam. Fi ma koy jeexal si moom, yii ma lay wax, yii ma lay wax bu sëñ Babacar, kooku seen dàqal du sama waaja, du sa waaj. Yii ma lay wax, képp ku ne la may Rasulullah wala man la Yàlla yónni, bul werante, tànnal yii ma lay wax. Bi si njëkk, boo ko séenee muy bébbali da lankal, du yonent bi. Imaam, loo taaru taaru, boo bébbalee ñaaw, te Moustapha foo ko fekk dafa war a rafet. Jamilul muhayya, jamilul muhayya, huwa jamilul. Yonent bi foo ko fekk dafa war a nekk un homme ak beauté bu extraordinaire. Waaye imam, loo taaru taaru, bul bébbali de, boo bébbalee ñaaw. Yonent bi mus sa bébbali, 63 ans sans faute, mus sa bébbali. Koo seen muy bébbali naa ni dàqal, du Moustapha. Baal ma ñëw.
ورسل الكرام نجومهم تضيء إذا لم يطلع البدر في الليل لقد صار مرياتا.
Sëñ Cheikh Ibrahim, sang bi, képp koo seen ngeen ànd dox, mun la may Rasulullah, am lu yëngu mu geesu, lankal, du yonent Yàlla Muhammad. Yaa gis geesu, xam nga luy doon, da ngaa xamul lu nekk sa ginnaaw rek.
بصير يرى ما خلفه من أمامه جل مكان.
Ku Àndal am lu yëngu mu geesu dàqal, du yonent bi, ndax geesu mooy la sa ginnaaw nga xamul. Moustapha li ci kanamam ni mu ko xamee noonu lay xamee li nekk ci ginnaawam, du geesu. Koo àndal muy xiin xiini geesu dàqal, du Rasulullah. Di dox naan li tànkub diwa, mukk, du yonent bi. Bu doxee ci suuf, suuf su nooy népp, tànk bi ñun la tànkub diwa, du yonent bi. Koo seen mu teg dàllam marqué, du Moustapha. Moustapha buy teg tànk suuf di ko raaf, ndax kuy dox ku ne yaay yëkkati sa tànk. Moustapha buy dox suufay rule ànd ak moom. Ma wax la ko tey, koo àndal ñu ne lii du tànkub diw, dàqal, du sama waaj. Koo àndal muy dàq ay weñ ak i yoo di taal garabu yokk takki moustiquaire, du Moustapha. Te looloo fi ama moustiquaire yaa ngi ci biir néegi, ñëpp koy takk. Yonent bi weñ, weñ moo araama laal Rasulullah. Xam nga lu tax? Weñ day laal sobe, te nee na du ma laal sobe di laal Rasulullah. Keneen ku weñ laal doo Moustapha, ku yoo matt doo yonent bi. Ma wax la ko tey, yoo yii te moo fi bari nag, ñëpp a koy imam. Koo fi seen, koo fi seen muy nelaw yeewu naa la fu gaa yi toll, du Moustapha. Ma wax la ko tey, koo fi seen mu nelaw yeewu naa la lu gaa yi wax ak fu gaa yi toll, du yonent bi. Buy nelaw xol bay gis. Kon Yàlla nañ ko, kenn du moom daal, waaye Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañ ko bëgg, Yàlla nañ si dund. Waaye ñun ñëppay dem àjjana nag. Ku sopp yonent bi ku ne dem nga àjjana. Yàlla moo ëppale boppam lakk ku bëgg yonent bi. Yàlla dafa am loo xamante ni moom jomb na ko gaaw. Haraamun alayhi naarun qalbun ahabbahu. Kon Yàlla nañ ko teewee déwén. Mouhamadou Mansour, kàddu yu ñuy yëkkati, kàddu yi dali rek li sëñ Babacar wax ak waxtaan wi ni mu demee. Daanaka ku nu joxet boo waxul si waa ji, daanaka da ngay perte rek, ndax amatoo pexe. Ñi ñëkk a wax rek moo tax ku jël seefa rek. Boo demee ab dëkk fekk ñëpp def yaramu neen, bul jéem a nite, àndal ak ñoom rek. Jëru ko, ndax boo jéemee nite yaay doon théâtre ba yow la ñëpp yi xool te jëru ko. Comme nag ku jël xuus yonent bi, ah, bu nu jëlee làmb foofu rek. Waaye Mansour, sunu xarit, sunu soppe Ibulaay Mbub, da nga koo def invité d'honneur te xamul invité d'honneur nag moom maa ko leer moom. Waaw, Yàlla xam na ko, xamu ko woon, ndax ñëw na di ma laaj li invité d'honneur, maa ko leeral. Waaw, macha Allah, muy kenn si ñun rek. Waaw, moom jàpp naa ni du ma wax kenn, waaye bu ko bàyyi Alxaaji Taala bindaloon fatiha bu leer nañ, ma bindal ko benn liif gu leer nañ, mu jël sama liif bàyyi fatiha Alxaaji Taala, donte Alxaaji Taala ma gën, waaye foofu la cofeelam toll si seeni diggante. Loolu moom wér na. Bu ko Alxaaji Taala bindoon fatiha bu leer nañ, ma bindal ko liif gu leer nañ, mu bàyyi fatiha Alxaaji Taala, donte man xëy na dinaa wuti fatiha Alxaaji Taala, waaye moom sama liif ko gënal. Loolu la Yàlla dogal suñuy diggante man ak moom. Mu jur doom ju góor muy ab taawam, mu duppe ma ko. Nit nag foofu la toll ak yow. Waaw, kon boo ko tuddee bis moomoon nan ko nag, waaye tey jii nag lan ko gën a moom, muy ku baax. Mansour, Ibulaay nee na kontaan na, moom ak yaayam ak i magam ak i rakkam ak i soxnaam ak i xaritam. Nee na ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay ñaanal. Nee na da ngeen a bokk baay, waaye ngay seen xarit di seen soppe. Ñu jël rakkam jox la ko, nga uuf ko ni nga ko war a uufe, téye ko ni nga ko war a téye, comme ni ko wëli mata waxee, wéttali waa kër gi, nga duppi ko bis bi. Nee na ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay ñaanal. Nee na lu ko waroon si bis bi rek, nee na moom la waroon, waaye xëy na yéenam lay indi, waaye ñun ñëpp a xam xolu Ibrahima Mboup. Nee na kontaan na, gërëm na, ànd nag ñi war a àndal yëpp. Ousseynou Mbengue ngi nii di xaritam, di sunu xarit, ànd nag yaayam yaa ndumbe, ànd ak am sata magam makura, ñoom ñëpp macha Allah. Soxna wali ñëw na di magam ak waa kër ga yëpp. Soxnaam ndumbe ñëw na ànd ak soxnay xaritam yëpp. Xanaa ma rocc si ndey asu Jaañ rek, sama ñaareel, mu yóbbaale soxnay xarit yëpp rek, moom it ànd na si biir. Macha Allah, comme sëñ Babacar wax na loolu, bay ba ñu wax ko rek, ndax buñ àggee danaan la sëñ ba def mënoon nga ko def. Kon ndey asu Jaañ moom it jasaakumullahu xayra, ndax booy boo ñu kii ko. Mansour, Ibrahima moo la jox lii. Nee na mi ngi sant Modou Koumba Cissé di doomi Baye Mamour, moom it yónni woon na docteur Alfahim Cissé ak waa kër ga yëpp ñëwoon nañu. Docteur fi lan ko fekk muy sunu rak, te bu fi toogoon ñu toog fi it, buñ ko joxul kaddu ñun la koy delloo. Loola war a ñu yëkkati kaddu Modou Koumba. Bég na, kontaan na, Mi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay. Chérif, ñoo ngi lay nuyu baax, ñoo ngi lay ziar. Imam, ñoo ngi lay nuyu. Ñoo bokk ndey benn, ñoo bokk it kur ñu duppee. Kon Yàlla na Yàlla sàmm. Cheikh Ibrahim Mbub, Ibrahim, ñoo ngi lay ziar Mbub, yaag waa Mbubeen yëpp. Bàyyi Maguette Mbeng, Serigne Muxtaar, Serigne Ndiaga, Serigne Makkan, Babacar Wilaya, li nga wax may kan ku baax la. Foofu laay jeexale. Cheikh Ibrahima, dafa am lu nu soxla woon si dalub sëñ Pape Seck fii, mu compliqué woon lool nag, waaye bi nee ma may kan moo ko yor, dama ni sëñ Pape dina sotti. Dama ko woo, mun ma ni ngeen ko bëggee noonu laa koy defee. Te it wax dëgg Yàlla, nam ñu ko waxee woon, def na lu ëpp lanu sàkk woon si moom. Kon li sëñ Babacar wax rek lay dëggal. Jazakum laahu xayran, ñoo ngi gërëm ñëpp. Cheikh Ibrahim, ñoo ngi lay nuyu Seck moom, di la ziar, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxawu, di la yóbbante nuyoo sa sunu sëriñ ba, sëriñ Pape Seck. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Alhamdulillahi alladi qassa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi xususiyaatin qasurat himamul xalaa'iqi an yatmahu aw yasilu li buhri gaayaatihi, wa ansala alayhi kitaaban ajaza al insu wal jinnu an yaatu bi mislihi, bal walaw ayatun min ayatihi, mawdi'an kulli shay'in min kalimatihi wa juz'iyatihi, wa arsalahu rahmatan lil alamina bi jawaami'il kalim wa badaa'il hikam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, shahadatan yaj'alu lana qasratan aliyya. Wa radiyallahu an nushati qalbi rasuli samsamil fuyaadi rabbaniya alladi bidayatuhu nihayatun li jamihi al awliyai. Kama xaala Sëriñ Abbas Sall: kayfa tarju maxaamaka al awliyaau wa intihaun lahum ladayka ibtidaau. Saaxibil xayraati, saaxibil fuyudaati, saaxibil barakaati, Abil Abbaasi, man jamaa bayna sarafil jursumati wa diini wa sarafil ilmi wal amali wal yaqiini, kaamilil anwaari wal maasin, qawiyu zahiri wal baatin, munawiru sayba, jalilul mazhar, bahiyul manzar, wa kalimatu nafizatun fil amri bil maarufi wa nahyi anil munkar. Saaxibul xayraati, saaxibul fuyudaati, saaxibul barakaati, mawlaaya Abil Abbaasi Ahmad Tijaani. Mbokk yi, ginnaaw ban sant Yàlla, di ko ñaan mu dugalal ñu ci sant gim sant boppam, te di ko ñaan mu jullil ñu ci sangu-sang yi, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan mu gërëmal ñu sunu sëriñ ba, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Mawlaaya Abil Abbasi Ahmad Tijaani Sërif radiyallahu taala anhu wa arda wa anna bihi amin. Di ko ñaan mu fayal ñu borom tëddaay bu jekk bee, muy maam Ahmadou Ndak Seck radiyallahu anhu, ak mbooleem njabootam gu fa tëdd ñépp. Waaye di nuyu tabarakallahu sunu xalifa général Baye Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla diisal yoon bi, ni ma koy waxe, Yàlla na ko diisal te téyal ko boppam. Lum diis diis, bu ko Yàlla yanoo rek mu woyof. Yàlla na ko Yàlla yanul boppam. Waaye di nuyu képp ku sant Seck nekk ci dëkk bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa cër, di la jox sa wàccuwaay. Ñu ngi nuyu ñi toog ci tànt bi yépp, di jiital si nuyoo bi tabarakallahu Haji Madi mi, di ko ziyaara tabarakallahu, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, sàmm ko, wattu ko, aar ko ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane. Di nuyu dareetu maam Ahmadou Ndaag yi toog ci tànt bi yépp tabarakallahu, Serigne Moussa mi nii toog tabarakallahu, di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu lépp macha Allah. Waaye macha Allah, Serigne Babacar Seck tabarakallahu mi ngi nii toog, moom tamit di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu lépp tabarakallahu. Bàyyi ma di ko Seck mu bàyyi Cheikh Tidiane Seck di sunu lépp, mi ngi fi toog ak ay rakkam macha Allah, ak dareetu maam Ahmadou Ndak yi toog ci jotaay bi bëri nañ. Yaakaar naa tabarakallahu mënuñu tudd ñëpp, waaye ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu sunu soppe yi nga xam tabarakallahu boobu ba léegi ñu ngi fi toog, Yàlla xam ne sëñ Pape nangu ñoo jug ndax ñun ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Haj Pape, Dakar lañ jógee tabarakallahu, yitte yi bëri lool, waaye ñu bàyyi lépp ndax yéen, ndax buñ xewlee da ngeen di bàyyi lépp ndax ñun. Kon yéen bu leen xewlee dañu war a bàyyi lépp ndax yéen, war a fajaru teel, war a dem baanaan, waroon a yeewee ko bu yàgg, waaye dama ne du ma yeewee ko mukk lu dul jël naa kàddu tabarakallahu, lépp rek ndax cofeel ci yéen macha Allah. Kon ñi nga am kontaan te di nuyu sama xarit, sama soppe macha Allah, bu ma neexee sama ni sama seex, muy Alhaji Madiyu Cissé, di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu lépp. Ni ma koy faral di wax rek, tànd bu nu dajee dama naan ko yaay man, waaye maa yow.
Kon yàlla na Yàlla yàggal ànd bi. Haji Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar baax a baax, tabaarakallaahu, di am kontante ci yéen, macha Allah, di la jotal nuyoo sëñ Pape Mourtada Seck, xalifa Cheikh Madika Seck, borom Yàlla nee na ñu ngi leen di jotal nuyoo. Haji Mansour, Haji Pape Mourtada Seck bu Cheikh Madika, borom Yàlla nee na mi ngi lay nuyu di la ziar. Man nag daanaka man 5 minutes rek laay wax de, wala mën na kaa bañ a mat sax. Waaw, man nag tabaarakallaahu nag dama bëgg a waxtaan nag ci Abil Abbasi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu wa arda bi amin. Haji Madiyu dafa waxtaan lu garaaw, lu yéeme ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba xol yépp tooy. Waaye na ngeen xam ni mbokk yi, sang boobee di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku koy jàngale, dafa am koo xam ni boo aggul ci moom, boo jaarul ci moom, doo ko xam. Yëguloo ne yonent Yàlla Muhammad mooy buntu Yàlla. Fa anta baabullaahi ay yumri in ataahu min xayrika laa yadxul. Waykat ba nee na ko: yow yonent Yàlla Muhammad, Seydina Muhammad, yow yaay buntu Yàlla bi, ku bëgg àgg ci Yàlla te jaarul ci yow du àgg mukk. Waaye yëguloo ne Seydina Muhammad suñ borom daf kaa fonk, màggal ko, teral ko, ba wutal ko bunt moom tamit. Xam nga bunt boobu mooy kan? Kooku mooy Mawlaay Abil Abbas Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ku àgg ci Yàlla, amul kenn kuy am cër ci yonent Yàlla Muhammad. Xola, billaahi wallahi tallaahi, ak kum mën a doon te wékkoo ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu du àgg ci Yàlla. Seydi Ahmad Tidiane mooy joxe wilaaya. Sëñ Abbas Sall daf ni aynul wilaayati, daf ni ko yow wilaaya yaay jëmm ji sax, yow Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, yow yaay far jëmm ji. Cheikh Omar Fouti Tall dafa bëggoon a ber tarixa boppam, daal di def xalwa. Bi mu defee xalwa, Seydina Muhammad feeñu ko, ni ko yow Cheikh Omar Fouti Tall, boo beree tariqa da nga perte. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko tànnal ca tariqa ya jiitu woon, nga tànn ci benn. Cheikh Omar Fouti Tall ko yow la, xam nga lu mu ko wax? Daf ne ko tànnal ma yow yonent bi. Mooy yow, xam nga ko yonent bi wax: xad ixtartu laka tariqata tijaani tariqati fa innaha tariqatu l anbiyaau min qabli wa tariqatu ashaabi wa tariqatu ahli bayti. Ne ko tànnal naa la tariqatu Seexuna Tijaani, man yonent bi. Waaye daf ne ko tariqati mooy sama tariqa man rasulillahi. Si yonent bee ko wax de, yonent bi moo ne tariqati, sama tariqa mooy tariqa Seex Sidi Ahmed Tijaani. Waaye yëmu ci, mooy fa innaha tariqatul anbiyaa min qabli. 124 000 prophètes yëpp Sidi Ahmed Tidiane moo leen jox yoon wee. Cosaanu mboole yoon yi nañu doy, mook diine ñoo sosoo ca aadama ba tey ba aldunay jeex. Koo fi gis te muy ko mat, yoon wee di yoonam, muy jinne baa di nit. Turwee di léegi waaye maanan yàgg na, ku jaar weneen doo dégg mukk yegg na. Pee baa di bañ ku jaar weneen mu delloo, looloo fa siiw cëg dëgg, lool la yàlloo. Al anbiyaa wal mursaluuna mooy seen yoon, saxaaba yaag ñi sës ci ñoom fii lañ awoon. Al malaul aala ci yoon wi la ñu jaar, kazal muqarrabuuna mooy dolli xibaar. Moo tax Haji Amet, kooku du gënante. Sidi Ahmed Tidiane yi rawantewul. Sidi Ahmed Tidiane, dama ni mbokk yi, bu leen fekkee kenn di tëkkale kenn Sidi Ahmed Tidiane yi, bu leen ko tontu, ndax booy tëkkale da ngay tëkkale kuy rawante. Hadj Babacar, yéen Yàlla fay la. Si mayoo ma leeral, booy tëkkale da ngay tëkkale kuy rawante. Sidi Ahmed Tidiane daf ni wajallaytu xabla sabqi min duni mirya. Avant gars yi di rawante, la ñuy rawante man jël naa ko. Kon kooku rawantewul. Moo tax waa ji ne ko gënante woo, yaay balluwaay, rawante woo, doo seen maas, ku raw ci ñoom yaa koy jox li Yàlla moo la ko jagleel. Si Ahmed Tidiane ni ana samsu wal asyaaqu turran kawakibu. Sidi Ahmed Tidiane nee na man maay jant bi, man Sidi Ahmed Tidiane, al asyaaqu turran kawaakibu, sëriñ sépp ay bidéew lañ. Wa kullu waliyin fii tey qabdati. Sidi Ahmed Tidiane ne nitu Yàlla yëpp dañoo mel ni benn dërëm boo xam ne dama kaa ngëpp sama loxo, man Sidi Ahmed Tidiane, nu ma neex laa koy dippirndee. Moo tax kooku mooy jàngale yontu Yàlla Muhammad, mooy buntu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg am cër ci Yàlla ak koo mën a doon, bi Sidi Ahmed Tidiane ñëwee mënoo am cër te demoo jaayanteeg Seex Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu warda wana bi amin. Moo tax Xaadima Jaxate Kala ne lahu muntahal awraadi laa wirda baxdahu, tariixa jeex na ci Seex Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Waxal benn bayit ma firi ko te joxe micro bi.
Ana ñu bëgg Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, bàyyi Mouhamadul Kabir, bàyyi Mouhamadul Habib, bàyyi Ismaïla, bàyyi Mukhtar, le plus grand saint homme, celui qui a hérité le prophète Moustapha, el année à Aïnoumadi a été entré face, père de Mouhamadul Kabir et Mouhamadul Habib et Ismaïla et Mukhtar, yaakaaru jaam ñi, lu mu wax? Ku way loolu, sëñ Mouhamed boobu laaj naa la ko.
Serigne Abbas Sall moo ko way, Seydi Ahmed Tidiane borom tariixa bi.
Sëñ Abbas Sall nee na maalal fu aadu, sama xol bi jeng na fu mu jëm.
Ila badri du jannaat.
Ila badr du junnaat yi, jëm ci ki nga xam ni ba àdduna lëndëmee moo ñëw leeral ko, te mooy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Mooy xaw si
Mu ni waaye xanaa bëggu leen Cheikh Seydi Ahmed Tidiane? Ku bëgg Seexu Tidiane defal ni ñu màggal ko. Xawsil anaam yi, kookoy ki nga xam ni mooy xettali mindee fi fu mu leen jëmee, ila xutbil bariyaat yi, jëme leen ci sangu-sang yi di yonent Yàlla Muhammad. Xoolal najli rasul, yëguloo ni Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moo yonent Yàlla Muhammad moo ko jur, mooy baayam. Moo tax bi ko Seydina Muhammad jox tariixa bi, daf ne ko anta wala di anta masaiqi, sëriñu sëriñ si mooy Seydi Ahmed Tidiane. Moo tax sëñ Babacar ni coow li fii la bëree, waaye ci xadratul xëy bi benn kaddu lañ amoon. Kaddu go mooy lan? Mu ne ñoom ñëpp dañoo jug ni Seydi Ahmed Tidiane yaay waa ji. Kullu suyuqi fa xawlul xaqi munfaridan min hadratil xëy bi anna rabba ahla. Tabaarakallaahu, kontaan nañ. Yàlla na Yàlla kontaan, yàlla na Yàlla saafara jàngoro yëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam Madi yu macha allah, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara. Tabaarakallaahu, macha allah, di am kontaan bu baax ci lim fi wàccee, tabaarakallaahu, ci Seydina Muhammad. Dafa wax ci Seydina Muhammad, ma ne man tamit bu ma paree, tabaarakallaahu, ma kulóoral ko wax ji dugg ci Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Tabaarakallaahu, te ñoom ñaar benn jëmm lañ. Yonent Yàlla Muhammad mooy Seydi Ahmad Tidiane, Seydina Cheikh mooy yonent bi. Tabaarakallaahu, Alaaji Mujib Jóob dafa dem ba ca Madinatul Munawwara di listixaar pour Yàlla wan ko yonent bi, mu tëdd ba guddi, Yàlla wan ko Seydi Ahmad Tidiane. Mu demaat Faas pour Yàlla wan ko Seydi Ahmad Tidiane, mu tëdd ba guddi, Yàlla wan ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon benn jëmm lañ. Moo tax xorma bi ñu ko joxoon mag ñi, Alaaji Abdou Aziz da baax dafa dem ba Faas, ñu dalal ko benn hôtel, mais mu gis ni hôtel bi dafa tiim xabru Seydi Ahmad Tidiane. Keroog dafa xaalu ni lan moo tax ngeen may dalal hôtel boo xam ne dafa tiim xabru Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Sama waajur Cheikh Madike borom Yàlla ne dafa dem ba xabru ba di mar xabru Seydi Ahmad Tidiane ndax cofeer gu mu am ci moom. Tabarakallahu, Yàlla na Yàlla soppaloo ñu ko. Waaye nag tabarakallahu, bu ma bañuloon mu gudd, danaa ni kenn mënta àgg ci Seydi Ahmad Tidiane nag lu dul da ngaa wut wasila bu téye sa loxo, comme ni ko Xaaji Babacar junje, nga xam ni ku ko amul, ku amul ku lay tarbiya, man lam yakun lahu sayxun yahdi xaadahu seytaanu ila tariqi. Wasila boobu nag nit lay doon, nit mooy wasila. Tabaarakallaahu, bu ko defee macha allah, dañu mën a guddal. Yal na Yàlla kontaan. Macha allah, Ibrahima Mbuub, kontaan nañ bu baax, daje woon nañ Dakar, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tabaarakallaahu, di am kontaan bu baax, di ku baax Serif, macha allah, ñu ngi lay xoolee sang bu tedd boobu. Tabaarakallaahu, macha allah, Baye Maguette Dieng, macha allah, tabaarakallaahu, kontaan nañ bu baax. Kon gisitum xayran wa kufitum sarran wala laqitum fi ma baqitum durran. Ngeen baal ñaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.